Ñambale bu rëy.
Satala bi rek dugg ak moom ci douche bi, xooluma ndax am na ndox ak amul ndox, man daal dugg naa ci douche bi def li may def.
Waaw.
Ndekete satala bi toq ndox nekk ci, parce que diisaay bi moo ma yóbbaale.
Amul ndox.
Amul ndox te fekk na pare naa def li ma doon def si daal, xoolal loolu.
Waaw, loolu de ñaaw na trop.
Sama caleçon bi laa mujj kiiwee.
Nga fompee. Laa ilaaha illallah, loolu technique la.
Cey la mu saf.
Allo. Allo.
Oui, ma ngi de damay wax téléphone. Allo.
Oui.
Allo, oui.
Oui, ça va.
Doo arrêté, dama wax téléphone.
Da ngay.
Déedéet, ki laa xoolal, sama jëkkër lay waxal.
Ah, yow sa jëkkër nga nekkal nii de.
Doo arrêté.
Laa ilaaha illallah.
Tey si daal dinaa la woowaat.
Eh yow, wuy ma yow, eh. Yow gis nga ñii sàcc na film bi. Yow ñii noo yàqu.
J'adore
Allo, man la guy gi, sama gars yi mbokku bëri fii la de RFM.
Sama grand ma lakkaloon si ay dama jënd ma tabac, dama jënd ma tabac.
Waaw.
Benn jour nag sa mag bi yónni ma tabac, ma dem jël tabac bi, génne kii bi ñëpp def ci nag, jënd pétard bi 2 dërëm.
Waaw.
Dugal ko ba pare solaat tabac bi.
Nga solaat cigarette bi ci
Cigarette bi si biir.
Def ci pétard.
Def si pétard bi 2 dërëm.
Waaw.
Rek daw nag di ko sama néeg laxatu foofu noonu.
Waaw.
Di xool waa ji.
Waaw.
Fekk nag sama grand moo doon caayin.
Waaw.
Mun daal nu mu tegee noonu braade bi ak kaas yi nii commencé tuux nii ba si digg bi rek. Affaire bi ni tëf.
Tëf. Ndeysaan.
Mais tiwaat.
Waaw.
Bu mu ne tëf, bu mu tënk braade bi gaz bi ak kaas yi ah.
Waaw.
Mais damay mais daf ma jàpp, daf ma dóor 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 ba ma tas.
Cey la mu saf.
Ñi nekk Saint-Michel di jàng quoi.
Waaw.
Cotiser jënd benn bal basket pour chaque récréation. Ñu génnee récréation rek basket bi heure dugg jotaan ñu dugg.
Ok.
Ñu ni comme boy banlieue yi dañoo terrible.
Waaw.
Bal bi dañ koy bàyyi ak benn boy bu nekk ville bu tudd Aliou Koma, moom la ñu jox bal bi chaque jour mu koy denc quoi. Bon, ñu toog 2 jours saa ay xëy siwul. Waa ji papam japonais la mais yaayam sénégalais la quoi. Ñëw fëgg, mag ji génn. Aliou Koma lañ soxla, suñu bal basket lañ jël. Mu ne Aliou Koma dafa dem si dentiste bi quoi, dafa feebar. Ñu ne ko wax mais jox ñu bal bi. Mu ne non, man mënu ma leen jox bal bi. Ni ko waaye suñu bal dañ ko duñ jógee fii maître te joxooñu. Boy bi ne Michel.
Waaw.
Waaye dégg ko mu naan Michel, ñun dañoo faale Michel ñun.
Waaw.
Dëkk na Michel xaj la quoi.
Michel xaj la.
Xam nga ñëw mais xam fa la xaj bi jaar rek gaa yi génn.
Xaj bi fu mu aw?
Miir bi la tëb rek gaa yi leb ko.
Xaj bi moo tëb miir bi.
Waaye yow. Ñëpp école lañ tase, ñii jaar yoonu police centrale, ñii jaar yoonu ginnaaw port, taxante bi mel ni.
Ngeen daje fan?
École kay xanaa.
Ok.
Saint-Michel kay la gaa yi daje.
La mu saf ki ko macci mën na ko macci ba pare te du xam guuba.
Ñoo ngi nuyu waa RFM.
Lan RFM?
Ñoo ngi nuyu waa RFM.
Ndeysaan, ñu ngi nuyu waa RFM, waaw.
Waa RFM ak
Auditeurs yi, waaw. Auditeurs yi, teurs yi yeggali naa ko teurs yi, auditeurs yi, waaw.
Oui, ma nag mais nag kii nag moom moo am nag.
Eh waay Cheikh, waay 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 Cheikh, barke Rasulullah Cheikh, pour man tane nga.
Moom waaw, xaaral nag moom ko
Nga maye benn. Wallaay.
Rek bu waaw. Bu gàtt rek.
Waaw, kon le temps ma dem ville, le temps nga wax sa temps booy, maa ngi ñëw.
Waaw, ok.
Mais Cheikh Mbacke, man bëgguma mu nekk commercial parce que du ma jaay, parce que taxawee nga ma jënd kii am na problème ah.
Cheikh a gën a dee ñëpp.
Mais nee Cheikh nay bind, na bàyyi wax bi tey bind.
Cheikh 25 minutes mënul wax temps booyam.
Oh, kii yàqal na ma waay.
La mu saf ku ne xam ne altine la ba àllarba, waaye nag àllarba ku reewul ba say ŋaam bloqué, ku reewul ba say ŋaam karam, ku reewul ba say poqataanu gémmiñ xar boo ko tooca li mu kon nag àllarba.
94 FM à Radio Futurs Médias. Salam alaikum à tous les auditeurs de la RFM. Merci de nous rester fidèles sur la radio de toute l'actualité, la radio que tout le monde aime. Rue 15, Angle Corniche, immeuble El Hadji Ilimandour, studio Ndeye Awa Mbaye. Mbokki Sénégal, ni nga am mbégte saa su ne di am contentement di wax fépp waay mënti nekk ak ci li nga nekk. Man Sidaat nee naa la jàpp saa loxo bi comme nag dañ naan circulation boy town, code de la route nandité.
Di wax ni fu mu toll nii, xam ngeen seen émission du soir et puis xam ngeen saa su ne le programme de la RFM, comment ça se passe tous les soirs. Lu ci dàqati, c'est votre émission Temps Boy. Xam ngeen ni chaque soir am ngeen du lundi au mercredi à partir de 0h10 jusqu'à 2h du matin. Lu ci dàq mooy seen émission La mu saf, comme nag yaa ko saf. Ah, mu saf la. Xam nga man ak yéen ay safante la, man ak yéen xam nga ay bëgg bëgg la, xam nga man ak yéen ay lovante la. Donc de ce fait que maag yéen ba 2 heures du matin. Donc chaque mercredi, lu ci dàq, c'est votre émission Temps Boy, sama Temps Boy, seen Temps Boy, sunu Temps Boy, au 88 628 14 14 wala boog 33 841 849 16 40, 849 16 40. Ku mu neex jaar fa, bu ko defee rek nu daal di joxe sunu Temps Boy. Alors fu mu toll nii, di leen wax ni li neex ba neex bokk na ci li fi xew démb. En tout cas, mën naa wax ni Sénégal, Afrique, partout en Asie, partout en Europe, mais aussi partout dans le monde, dana kontaan ci li nga xamante ni xew-xew bu rëy bi nga xamante ni am na ko fii ci biir Sénégal. D'abord honorer les Lions de la Teranga. D'abord ñoom ñu ni jëkk indul Coupe d'Afrique, mais rawatina nag aussi nu am tamit stade bu exceptionnel boo xamante ni que démb mën neen wax ni Sénégal li fi am ci wàllu ambiance gëj na fee am depuis très longtemps, ca jamono yi c'est pas la peine. Alors donc Sénégal, yéen ñëpp yéen a ngi fii, ku ci nekk mbégte mi nga am ak contentement bu ne yaa ngi koy sentir. Alors tey nous sommes dans l'émission Temps Boy, donc on en profite jusqu'à 2 heures du matin, ku ci nekk daal di wax li mu sentir, mais aussi joxaale sunu Temps Boy au 88 628 14 14 bien 33 849 16 40. Fu mu toll nii nag, li xew-xew bi di rëy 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 yëpp, les gens se posent la question: pourquoi Wally Seck joué wul?
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum RFM. Man Wally Ballago Seck, maa ngi ànd ak Sidaat ñëw ci émission La mu saf, ka ko macce ko xam. La mu saf nag maa ko macc, maa ko xam.
Li ma neex ci teranga gi mooy prési jëm ñaajo lañ lay xaar.
Defal nga ñu teranga, duñu xeeb, duñu xeeb, duñu xeeb benn yoon. Ku la
Viviane Demba ñëw na toj fa.
Joobe ko prési.
Sidi Diop ñëw toj fa.
Marème Sall ngaari.
El Hadj Keita ñëw toj fa.
Lañ lay xaar.
Mais xoolal, Titi ñëw toj fa.
Marème Sall ngaare, waaw.
Pape Diouf ñëw toj fa.
Suñu gaal gi ñoo ko moom.
Queen Biz ñëw toj fa.
ko jow Ña coow yéenente jàmm ci ñu biir, bu ñu téyendoo manu mën a am yeneen i ndam yu rëy rëy. Am ngeen jaarama.
Ak kan moo fa toj?
Naaru góor jamaa nga ñu jox.
Ku fa tojaat?
Ci diggu njolloor ay waay gor ndaama.
Le grand Souleymane Faye.
Li ñu gën a neex ci teraanga jee.
Toj na fa démb.
Waaw.
Lii nag démb moom neen fas yéene woon présenté ci stade Abdoulaye Wade bu Sénégal ca Diamniadio.
Jëli ndam la Sénégal ña.
On remercie son Excellence Monsieur le Président de la République du Sénégal et sa première dame Madame Marième Faye Sall nu accompagner la jeunesse sénégalaise di féetandoo bijou bi nga xamante ni moo di Stade du Sénégal Abdoulaye Wade. Il y avait beaucoup d'ambiance. Ñëpp joué, mais sauf Wally. C'est quoi le problème? Wally, eh, donne-moi des explications claires. Man ba léegi daf ma jaaxal loolu. Ñii ni ngi naan Wally dafa gedd, ñi naan non, Wally geddul, ñi naan Wally respecté na heure bi, ñi naan Wally respecté wul heure bi. En tout cas, j'entends beaucoup de choses. Li may dégg moo bëri sama nopp. Man intéressé bi rek moo ma ñor. Wally Seck mu wax ak man ma dégg, mu wax ma dégg. Y a des choses yoo xamante ni c'est très important lu agsi si public bi, ñëpp di ko werante, ku ci nekk di wax sa xalaat. Dafa jot nu.
War ko leeral.
Jàmbaar léegi léegi joni joni jàmbaar.
Wally.
Jàmbaaroo bu xare.
Le Faramareen.
Day wane jomam, wane ngoram.
Na fa gaay yi tojee de.
Loo jàmbaar
Noonu nga fa tojee te joué woo.
sunu jàmbaar yi.
J'adore le showbiz, ah.
Jaarama jaarama ci li nga defar réew mi, waaw. Góoru Mariam kontaan nañu.
Ni fa gaay yi tojee, noonu la fa Wally tojee te joué wul.
Bégal ngeen jeunesse bi ñu mën.
Man loolu ma jaaxal man. Lu waa ji naan loola ma jaaxal.
Gis nga stade bu bees la.
Mais Wally, qu'est-ce qu'il est?
La sunu xol yaa ngi gën a fees.
Dégg naa toj nga fa te joué woo.
Gaynde njaay ci dëkku Mandi.
Mais nu mu demee noonu?
Bee gaynde gaynde njaay mooy buuru àll bi. Foo ko see ma doo fa seen benn ci la la jaayee ñafa
Sidi Diop toj fa, Pape Diouf toj fa, ah, Viviane toj fa, Titi toj fa, Wally toj fa te joué wul.
suñu moomeel la.
Mais c'est diabolique ça.
Maki kumba dimbaay salalam doro buuru gede ey prise ko an waɗi ko hay goto meddo wadde ey prise Marodi Marodi Marodi, vous avez réalisé notre rêve. Jaaraama Macky.
Momo Dieng toj na fa, l'enfant chéri de Bargny. Même seen petit gàll sax toj nañ fa. Mais li ma jaaxal mooy Wally dafa toj te joué wul. Moi, c'est ça qui m'impressionne. Mais c'est quoi le problème? Mais qu'est-ce qu'il est? Du ngeen wax ak man. Waaw waaw. Waaw waaw.
Ndam lu ni mel ñoo ngi ree ñépp kontaan yaa ko waral Macky.
Talla Diazaka,
Ñëw na coupe bi ñëw na ndam
fils de Mame Gor Diazaka, moom sax toj na fa.
oore waaw leen.
Queen Biz toj na fa. Ba kott fan sam jay day jooy. Na ko jële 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 ba numéro yow. Mais tous sauf Wally, c'est ça qui m'impressionne. Donne-moi des explications, waaye le Faramareen.
Sénégal ni la war a mel. Ñun artistes yi booloo nañu.
Yusaay.
Kàddu jox na ko maestro maa jigéen yegsi. Xale yaa ngi nii.
Ndeysaan.
Di nga jël tuddee ko suñu maam ji Abdoulaye Wade, wàcc nga président Macky.
Tey.
Sama xel dafa dem ci Papa Thione, ndax yu mel ni daan na ci sànni kàddu.
Buru Gédé korma
Que Dieu l'accueille sur son paradis, paix à son âme.
seen ambitieuse.
Ku dee ñàkk.
Yàlla defal na la ko. Sénégal jeunesse bi am nañu cër, yaru nañ. À la croisée des chemins, certains rêves deviennent réalité. De par la grâce du Seigneur, que ce pays soit toujours rayonnant. Équipe nationale, fédération bi, coupe du monde dina ñëw, inchallah.
Est-ce que pare ngeen pour seen temps boy? Vous êtes prêts pour votre temps boy? Gars yi, pare ngeen? Aca waay, ma di nuyu sama xarit Amadou depuis États-Unis d'Amérique, il est à l'écoute. Di bëggee beneen Amadou depuis Gabon, il est à l'écoute. Je salue tous les Sénégalais de la diaspora, xam ni yéen a ngi ci biir. Après Titi toj na fa, mais Viviane sax.
Stade dama Touba la fekk.
Fu mu la fekk?
Touba Mbacké gi la fekk.
Maa ngi nekk si xasaay bi.
Waaw.
Maa la ko wax de, bu ñuy daal nekkee ci lii, ñeneen ñi nekk ci leneen.
Waaw, am nga jàmm bu baax.
Sant ak muñ ak moytu, xanaa xulleeg bu rëy.
Mbay lëfër lëfër.
Mbay lëfër lëfër waay, waa sa waaj na nga def.
Waaye sant koy jaabira.
Mais nag ay namin yu vraiment.
Ay namaani yu.
Ay foofin yu.
Ay line fine, ay high time.
Waaye fii de buujoo.
Man mama yàqal ma rek.
Est-ce que benn instant.
Bañ peer mama yàqal ma rek.
Ma xam nga fu mu toll nii.
Waaw.
Temps boy.
Waaw.
Toll naa ci foo xamante ni fu mu toll nii.
Waaw.
Ku ci dugg du ma la mayeti dara.
Ah. Xool, maa ngi siyaar sama xarit bi nag. Bassirou Faye borom Fatick, dégg nga.
D'accord.
Waaw, maa ngi siyaar nag man.
Oui.
Dama la bëgg a may benn.
D'accord, on t'écoute.
Mooy ay jamono.
Jamonoy lan?
Jamono yi 2000 ah.
2000.
2000, waaw.
2000 ak léegi, donc ça fait 22 ans maintenant.
Ok yii nag.
Ok nag.
Daam benn sama benn waay fi nekk ñu ko doon wax Cheikh naa Gueye.
Sa benn waay.
Bu benn waay ma nekkaloon bu bokkaloon koñ fii.
D'accord.
Ñu koy wax Cheikhouna Gueye, Cheikhouna Gueye.
Cheikhouna Gueye, waaw.
Jamono yoo xam ko noonu roy. Xaadim Gueye, Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye man.
Xaadim Gueye jànkat.
Jànkatu xasida.
Waaw, moom la noonu roy.
Moom ngeen daan tooñ.
Moom la ñu topp nag njàng mi daal.
Ah, da ngeen ko daan toppandoo daal.
Waaw, ni muy jàngee, ni muy solo, takkee montre jënd bu ni mel, yooyu daal moom la doon dox jamono yooyu.
Maanaam ni Youssou Ndour numéro 1 amee ak ni Youssou Ndour numéro 2 amee, noonu ngeen bëggoon créer Xaadim Gueye numéro 1 ak Xaadim Gueye numéro 2.
Jeex na, jeex na.
D'accord, ñu yeggale.
Bu àjjuma jotee ñu tëj déer yi di dem di jàng, xam nga rek di de bu déer amee.
Yéen da ngeen moo ko la njàngi.
Waaw, moom la ñu spécial ni muy jàngee la ñuy jànge.
Ngeen nekk Xaadim Gueye numéro 2.
Jeex na, yére bu mu am ñu am ko.
Yére bu mu am ngeen am ko.
Ni muy solo, ni muy defee lépp nag.
Ni muy kon daal ngeen nekk Xaadim Gueye.
Waaw, waaye daan benn bis. Sama waa ji daal di ñëw, daal di ma booy isantu lépp a des, montre bu mu am am nañ ko, yére yu mu sol sol nañ ko, mbaxana mu jënd jënd nañ ko. Léegi nag xam nga la manqué.
Oto.
Xam nga Xaadim Gueye daa am aw saakar Yàlla, saakar Yàlla.
Non, oui ma.
Waaw.
Xaadim Gueye dafa am sacré Yàlla.
Waaw.
Te yéen amu leen sacré Yàlla.
Waaw kay, loolooy problème bi nag.
Léegi ñëwul ci affaire sacré Yàlla bi.
Léegi sa waay xam marché Ocass am na gars yi fay defar ay lam ak yooyu, xam nga gars yi ñooñu dañu yett ay bëñ ak yooyu.
Non, oui ma.
Waaw.
Yeggali sa affaire.
Xam nga Gaa yooyu yett ay sàkkar Yàlla ak yooyu noonu ci marché Ocass.
sacré Yàlla bi. Xaadim Gueye am na sacré Yàlla te yéen amu leen sacré Yàlla.
Waaw.
Te il faut ngeen am sacré Yàlla ah.
Waaw, sa waay, waaw, sa waay daal di ñëw.
Pour nuroo Xaadim Gueye quoi, toujours.
Waaw kay, waaw kay nag. Ah, c'est daal yaa ngi réer fekk ma de.
Lii musuma koo dégg. Yeggalil, yeggalil, yeggalil.
Léegi sa waay ne ni ma gaan ti nga gaan ak gaan ak gaan iskantool ñu xar lépp am nañ ko xam sàkk Yàlla bi rek moo des. Man ko léegi lu sa xaar mun ma dem marché ko yett. Man ko yett. Mun waa man ko léegi. Alaaji si da léegi sa waay ni ma léegi yett. Man ko man moom bu dee noonu la man ma ko léegi njëkk maa dem yow. Ma ne ko allo.
Yow rek laay déglu.
Ma ne ko yow léegi nag mooy njëkk a dem, bu fekkee dem nga ngay gaa yettal la bu jàmm rek dee xew. Man maa doog a ñëw.
Nga ni ko nga ni ko.
Damay njëkk ñu yettal la yow.
Kon saa yow na di jiitu quoi moom.
Waaw, na jiitu quoi. Man ko yow ginnaaw noonu.
Moom na jiitu.
Waaw, man ko damay njëkk laa yettal yow, bu fekkee jàmm rek kay xew boo ñëwee man ma def, man may soor a def. Sa waay ne bisimilah.
Léegi lan ngeen war a defaree sacré Yàlla bi?
Gaa yi xam am na maasokaas am ñuy defar ay lam ak i jaaro, ñooñu ñooy yett sàkkar Yàlla yi. Sa waay dem daal waaj xapital ko sàkkar Yàlla boo xam ne ni mu toll. Yaa ngi dégg? Allo.
Yeggalil, yeggalil.
Sa waaj defal ko sàkkar waaye xam nga lu ci waaj jëlee. Allo.
Allo.
Waaye daa dem gaa yette ko sàkkar Yàlla waa jëlee ci ba ñuy miti. Allo.
Ba ñuy ni métti.
Sa waay daa dem gaa yi jete ko sàkkar Yàlla suñu borom doog bañ.
Suñu borom.
Dogal chaque semaine sa waaj wekk bëñ ndax daa topp ci gémmiñ gi.
Allo.
Oui, Sida.
Pardon, excuse, baal ma tuuti ah. May ma tuuti ah. Ndax waaye nee na sunu borom loolu la mujjee dogal. Ay bëñ yu metti. Yéen kay xam naa nekkatu leen Xaadim Géey de, xam naa Xaadim Jaal ngeen di doon.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ma ngeen def?
Maa ngi fi, Sida.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm waa.
Foo ne woowee?
Fii Soprim.
Cité Soprim. Noo tudd?
Di leen bégee rek chaque jour dama lay déglu.
Ndeysaan. Jërëjëf waay.
Dama kontaan ci émission bi vraiment.
Yow da nga baax.
Sida, chaque jour dama lay déglu.
Ah, c'est gentil ça.
Billaay wallaay. Yow moom borom baax nga moo tax.
Kontaan. Ndeysaan.
Li ma déggee ngay waxee rek laa xam ne xol bi dafa rafet quoi.
Ah, man ab kàccoor laa de, bàyyi ni ngeen di wax naa xol bu rafet.
Billaahi wallaay.
Eh, kàccoor ngeen di waxal de.
Mais ki génn sànq dajji na ma.
La ilaha illallah, xanaa xam nga waa ji moom muy daj ba tey moom. Non bii moom, non bii yaakaaruma tey ah. Gars yi ak lu nu ñàng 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 gaw ma ne bii moom. Xaadim Géey bii.
Waaw, kii kay ma ne la tebbi na kii bi moom.
Jàngkat.
Kii kay ma ne la tey moom mooy.
Boo tax toppandoo baaxul.
Billaay wallaay, gis nga de li ko lim fi jële.
Di toppandoo nit ba mujj cee jaal. Waa ji nee na jaal bi tool na noo xamante ni de.
Mais si daal ñu ngi bégee bu baax.
Oui, sama ndey.
Dañ lay déglu tout chaque jour, vraiment kontaan nañu rek, merci.
Mais kontaan naa ci yow vraiment, tu es gentil ah, nul ma vraiment ouais, c'était ce premier, d'accord?
Oui, amul benn problème, ok.
Jërëjëf, jërëjëf, c'est gentil. Allez, au revoir. Alors 88 628 14 14 33 849 6 40. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku la?
DJ Sidaat.
Oui.
Ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar.
Seydou Sall la.
Seydou, comment tu vas?
Waaw, alhamdulilah.
Comment ça se passe?
Alhamdulilah, Yàlla
Nickel, ça va? Tranquille? T'as la pêche?
alhamdulilah. Mais mbay toj na fi de.
La ilaha illallah.
Non, saay daf ma teel a gaañ.
Dama doon ree ba En tout cas daal toj na fi daal.
Lii moom musuma ko gis ma di toppandoo nit ba jaal.
Ci la yem.
Fii de la toppandoo yam nag.
En tout cas daal doy na waar de.
Ah.
En tout cas doy na waar de.
Waa, nu mu demee, copain?
Alhamdulilah.
Looy ndaale tey?
Man damay dugg di ziyaara rek.
Joyeux ziyaare.
Waaw, di ziyaara rek, di ziyaare waa GFM, waa Génération Futurs Médias yëpp.
Ndeysaan.
Auditeur RFM yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax.
Joyeux ziyaare.
Waaw.
Ndeysaan, joyeux
Temps boy bi dama koy bàyyi ñoom Père Mama ak ñeneen gars yi rek.
En tout cas daal, ku ñemee na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Temps booy moom dañ ne ko mënul bawoo lu yàqu.
Lu yàq yow.
Foofu daal laa yem. Bu la leeree ni daal départu gaynde, arrivé muus nga fiy ñëwee.
Loolu laa ragal.
Bu nu tooñ. Xam nga lu may bañam?
Ah.
Nga jaal.
Loolu laa ragal, loolu moo tax.
En tout cas kontaan naa. Ah, comme toujours. Ama jàmm lu bëri, d'accord. Bëggeen ma waa Génération Futurs Médias yëpp, ok. Allez, c'est gentil. Alors, 88 628 14 14 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu, sama sëriñ.
Ah, Sidaat, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ki de sa benn soppe la buy wootee Kaddu Ballo ji.
Fay wootee?
Kaddu Ballo ji, Kaddu Ballo ji.
Kaddu Ballo ji mooy fan?
Kaddu Ballo ji ci Daara Jolof la bokk.
Ah ok, ci Daara Jolof la bokk.
Commune de Diali Darma.
Commune de.
Diali, Diali Darma.
Diali.
Darma.
Darma.
Waaw, ci buntu Touba la rek, booy génn Touba rek, sorti Touba bi la. Allo.
Saa doon na ma yaa ngi wetu Touba rek.
Waaw, maa ngi Touba, waaye Kaddu Ballo ji la tudd nag.
C'est que man tur bi nga wax sax laa mosut a dégg Sénégal.
Kaddu Ballo ji mosoo ko dégg kon?
Barki Serigne Touba mosuma koo dégg. Te bëri te wóor na ma ni bëri naa ci morom.
Wuy ma.
Xanaa xamoo yéen seen dëkk yi da ngeen ko war a jaay nu xam leen.
Ah, Kaddu Ballo ji nag moo ne ñu ngi koy jaay de foofu de moo ne.
Nu dëkk bi tudd?
Kaddu Ballo ji, Kaddu.
Kaddu Bale ji.
Ballo ji, Ballo ji.
Ballo ji. Kaddu Ballo ji.
Waaw.
Xanaa foofu amul maire?
Amul lan?
Maire.
Mees mooy lan?
Nga ni?
Dañuy bay, ñun dañuy bay di sàmm.
Amul leen maire?
Amul leen maire ankay, non, maire bi moom mooy Diali.
Nu mu tudd?
Aset Ka.
Aset Ka.
Waaw.
Waxal Aset Ka mu jaay dëkkam nu gën koo xam.
Ah non, Aset Darma kay xam ko, Diali kay xam na ko.
Waaw, mais na jaay dëkk bi, na jaay dëkk bi nun wax.
Ah waa, garaaw, non, danoo jege Touba nag moo tax, waaye xam nga Kaddu Ballo ji kay yow usine mbalit bi fii la nekk, yow de daxaa yow moo ne journaliste yi dañ koy wax de.
Ah, man de wóor na yàlla Man de maa ngi soog a dégg tur bi.
yow ma kumba bee gaa yooyu. Moo ne dama daan ñëw Dakar nag, dama daan jëlal foofu am benn jour télé boo maa ngi marché ambulant, waaye dama daan taxaw foofu ba gis sa neel bi rek, gis la rek soogu dawaat.
Nga ne loo gis?
Sa neel bi, moo ko daan gis rek damay kontaan, damay daw dem ambulant ji.
Maa la ko wax de.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant ak mu ñëw mooy toog xullee guree Rek.
Waaw. Dama am benn saa booy nag moo bëgg a jàll.
D'accord.
Léegi fii xam nga suñu dëkk village yi dafa am benn femme bu xam ne dafa tëdd ba xam naa daa xawoon a sàggan rek.
Benn?
Femme bu xawoon a sàggan.
Benn femme.
Waaw.
Ban genre sàggan noonu?
Non, dafa tëdd noonu ba mu yàgg rek, xam naa ne jiit fett ko.
Mu ne?
Jiitu ko fettoon, jiit.
Ah, femme bi jiit moo ko fett quoi.
Waaw, jiit moo ko fett, waaw, te fi mu ko fett dafa ruqe lool nag.
D'accord.
Waaw, léegi nag bi mu ruqee tax fi mu toll nii benn mbàkke mbàkke fi nekkoon bu xam ne moo ko war a mocc. Yaa ngi may dégg, xam nga loolu bu la fettee faaw nga dem fenn ñu mocc la ko.
Jiit bu la fettee.
Waaw, da nga koy mocc.
Te loolu fan la amoon, seen dëkk?
Waaw, suñu dëkk, waaw.
D'accord.
Li ma la wax ni kay si daat.
Yaa ko fekkee?
Waaw, yow moom kay. Léegi bi ko jiit di fettee.
Tontu woo de.
Di ko li ma la xanaa, waaye sama man xam nga rek man damaa na tur ndànk, waaye xam nga rek doo ko wax.
Saa waay.
Ah.
Est-ce que yaa ngi fa woon ba jiit bi du ko fett?
Waaye yow sama xarit la, sama jabari xarit moom la dal.
Ku la ko nettali?
Waaye sama jabari xarit la dal, sama jabari xarit.
Ndax fekkee nga ko woon?
Ci daat.
Dama lay laaj.
Waaye yow li ma la wax nii kay du caaxaan. Bu la neexee boo ñëwoon ci dëkk bi waaw.
Ma ne ndax fekkee nga jiit bi ba mu koy fekk laa wax.
Waaw wuy ma man boobu man marché ambulant man Touba laa nekk waaye bi ma ñëwee lan ma ko nett yaa ngi may dégg?
Yeggalil.
Ah?
Waa yeggalil.
Waaw léegi bi mu ko fettee bi mu ñëwee ñu ne mara bi léegi ñu ne dëkk bi daal kenn doo nga fi mën a mocc.
Cey sénégalais.
Asida
Naka def, ça va?
Ça va?
Bien.
Parce que xanaa ngaa bëgg ma dagg ko kon ma bañ ko àggale.
Déedéet, noo yeggali yeggali, boo ko daggee sax duma la ko baal.
Ah waaw léegi nag bi mu ko fettee après nag
Affaire jiit bi waa nga ne ba mu ko fettee après.
waaw léegi bi mu ko fettee ñu yóbbu ko ci kër sëñ bi léegi na kon na nga ko mocc. Sëñ bi daal di xool xool ba mu yàgg na waa fii xanaa amul jigéen guy mocc ñu ne ko déedéet amul jigéen guy mocc. Léegi nag ñu ne ko mocc moom léegi moom nan la mu ne ko mocc bi mën nga koo tiim noonu rek garawut di mocc noonu mu ne nag lor yi xam nga lor yi muy tifli da ci am solo. Mu ne faaw mu koy dal.
Lii loolu.
Léegi nag ñu ne ko moom.
Sénégalais gën a ñeme ñeme Yàlla ci àddina bi.
Ah xam nga non si daal li ma la wax bi caaxaan bi yow dëkk.
Man laaj ma la ma neex si sénégalais.
Waaw.
Koo fi ne sa ataay neex na rek mu ne la déedéet, mbagg yi laa ko fuuralee.
Lan waaw xam nga jiit boo ko dee ñun yow loolu moom boo laajee ma ko ma
À part là de jiit, léegi jiit ba mu koy màtt waa après màtt bi
xam nga fi mu ko màtt moo ruqi.
fu mu ko màtt?
Kooku kenn mënu ko léegi loolu rajo la rajo nga nekk du ma la ko wax.
Ci rajo ngay wax de yow it.
Moo tax nag du ma la wax lépp nag.
Fexeel ba na nga xam li ngay wax rek ci rajo bi.
Ah waaw moo tax nag looloo tax nag du ma wax.
Ma ni waaye yow jiit boobu moo xanaa jiitu càkkaaba la wala la?
Non ndaw see sàggan rek jiit bi kay xam naa ne jiitu.
Damaa xamante ni nit tollu.
Ah day waar kay moo tax jigéen bu sàggan Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ak tamit ni jiit tollu.
Waaw.
Nga ni doo ko wax. Loolu moom jiitu lu mu ku jur lii. Ay sénégalais.
Waaw si daal.
Te waaye yow wii ma yow nga ne fekkee nga loolu yow.
Waaw. Waaw bi ba si daal. Booy ba waa sama dëkk bi dee ko jàllale dégg kàddu balu ji dee ko jàllale dégg siiw na lool.
Ma ni
Moo taala moo yow moo taala sama waay la lool moo taala bu Mbàkke.
saa waay.
Waaw.
Ma ni ndax fekkee nga lii ci bis bi?
Waaw lépp kay lépp yow xoolal jamono yooyu téléphone daa mujj waaye bu téléphone amoon kon musiba waaye boobu nag téléphone yi boobu ke melagul nii. Waaye si daal waaye Yàlla Yàlla def jàmm rek après dinañ déggante waat dégg nga.
Oui. Kon daal fii nañ ci yem.
Ah waaw foofu laa ci mën a yem xam nga rek rajo la nekk lépp mun ñu ko wax.
Li ci des Yàlla ci Yàlla wasal barke. Kon daal jiit bi daal doon wax fan la ko màtt.
Waaw. Ah waaw de rajo la nekk.
Heureusement nga xam ne ci rajo ne nekk. Waaye waa moom xanaa màtt ko ci tànk,
Waaw. De non matu gi tàgg.
màttu ko ci mbagg.
Déedéet.
Waa moom xanaa màttu ko ci pooc.
Déedéet waaye nag jege na ko jege na pooj ba.
Waaye yow jiit boobu moom ku ko jur? Bu rombee pooc rek nekkatul jiit, jaan la. Billaay du jiit, jaan la. Maa la ko wax, loolu mënul nekk jiit. Barki Sëñ Tuubaa, yéen xool leen jiit ni mu tollu, mu romb tànk tëstan ba ci pooc. Ah dooni ma ba ci xërëndeen ndeke nag la mat. Jiit kañ la njool? Jiit kañ la am tànk? Wala léegi jiit yi yàgg yi ak jiit yi léegi yi dana wute wala boog. Ay saawaay saawaay ñeme Yàlla te ragal alkaati. Musuma gis. Laaj naa ko ndax yaa ko fekk mu ma c'est-à-dire non lii du jiit, lii serpent la. Billaay saa waxul film bi serpent la. Ana kondaa ko, ana kondaa ko la musu. Allo,
Allo.
salaamaaleykum. Billaay anaconda moo ko la musu.
Jiit ni mu toll. Yow kii mën a reetaan waaye kii kan la?
Yaayo ci jàmm.
Saa dégg lu wa jiit jiit saa yéen a ngi xool jiit ni scorpion ni mu toll.
Ah, man ngay Jaaxal na de.
Scorpion nga xam boo ko dëggee mu dee.
Waaw.
Ah, saa dégg waaw.
Man kay Damay laajte maanaam nan la def ba dugg foofu la.
Ah, man loo fa dëgg Yàlla nag, xam nga nag moo tax man la gis nga affaire sénégalais. Xanaa xamoo sénégalais kat ne ko xew mi yaa ko moom, da nga ko naan ci nga bokk rek. Sénégalais billaay da nga ko naan ko la xew mi moom moo ko da nga cee bokk rek. Billaay boo koy may mii jël xew mi. Sénégalais nga naan xew mi neex na, mu ne la woy ma, nga ne ko ñëwal fii dàq, mu ne la déedéet, dëj baa ëpp nit. Da nga ñëw ne ko ngénte li neex na, mu ne la déedéet, dëj baa ëpp nit. Ay sénégalais,
Sidaat.
sénégalais,
Yaay doo may ma nuyoo.
man sénégalais yi dinañ ma rey.
Yaay
Barke Rasulullah, sénégalais yi bokk na ci. La ilaha illallah.
doo may ma nuyoo kii Yàlla. Ñaa ngi ci jàmm.
Sant rek.
Naka Dakar?
Ah, di sant Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Ah, yal na Yàlla defal jàmm rek.
Bassirou Faye la.
Ah, fay biram penn Waagaan dugu dugu Waagaan. Xanjeng Waagaan surtout Salmon fay baa ngoog.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay doomu Fatick a ngi nii.
Barke Rasul. Kon yow kon dégg nga saa waa ji kon.
Ah, dégg naa saa waay moos.
Mais saa waay.
Mais loolu lan la mën a nekkee?
Ah, ndax nga ñeme ko wax.
Wala moom xanaa kii non nañu bàyyi noonu ko fe.
Saa de jiit la wax jiit.
Waa jiit bi.
Ah,
Ak nan ak jiit bi jiit parce que jiit foog naa du naaw.
ca jiit ba la xam naa.
Te jiit ba la.
Ca scorpion ba la. Toxo toxo.
Mais copain.
Xam naa anaconda lay jaawale jiit.
Mu
Non, non, soyez sérieux, hein. D'accord? Il faut être d'accord, soyez sérieux maintenant.
Oui, d'accord. D'accord, voilà, tiré la quoi.
D'accord. Ouais, voilà, très bien.
D'accord, voilà, voilà, voilà.
Voilà, voilà, léegi nii soyez sérieux.
Waaw, ok. Yaa ngi ci jàmm. Waaw, voilà, très bien.
Sant Yàlla, voilà, très bien.
Vraiment kontaan naa bu baax.
Joyeux kontaan.
Xam nga lan moo tax ma kontaan? Mooy Sidaat.
Oui.
Dafa neex Sidaat. Ndax xam nga lan moo tax?
Lan moo tax?
Parce que man fu mu nekk nii nekkoon naa ci affaire lu ma doon xalaat.
Nekkoon nga?
Ci di souffrir leen yenn yenn yoo xam ne rek yaa ma gën a xam.
Di souffrir.
Oui.
Pourquoi souffrir?
Loo xam nga rek, xam nga nit ki moom bu ngeen nekkee ñun ñëpp ñoo nekk ci rajo bi, nekk ay auditeurs, nekk say auditeurs. Xam nga rek, mais nekkoon naa benn crise boo xam ne sori woon naa lool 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 fan yi, mais tey bu ma duggee ci émission bi xaw naa ñëwaat lii nii dama la ci gërëm di la sant Sidaat, parce que tamit xam nga rek boo nekkee ci yenn saa yi foo xam ne mooy loolu. Xam nga dangay am problème quoi, yenn saa yi da ngay toog nii xam nga doo mun a nekk.
Bassirou, Bassirou, qu'est-ce qui ne va pas?
Oui, oui. Non, kii mooy kii àdduna rek, xam nga rek.
Tu es stressé?
Oui, oui, man moom.
Non, parle-moi un peu, s'il te plaît. Tu es stressé?
Ok.
Hmm?
Bon, mun naa ko partager parce que xam nga rek dama doon génn ak xam nga temps booy tegoon naa fi ay jamono nga ne même sax boo dundee loo xam ne
Dafa metti.
dafa metti, mën nga ko wax partager ko gars yi.
Absolument, parce que dañu foog ni temps booy da ngay reetaan rek.
Voilà.
Te temps booy dafa bëri li ci nekk.
Ok. Mooy dama nekkoon ci benn xale bu jigéen boo xam ne Bon, dañu yàgg. Bu may wax ñu ànd vraiment couple bu neex. Bu gëmlu ma lépp ci daat.
Pendant combien de temps?
Bon, même pas 5, 6 mois yooyu daal def nañ ko.
Tu l'aimais?
Dund. 2020.
Tu l'aimais? Tu l'aimais? Noboon nga ko?
Oui, noboon naa ko.
Moom nopp na la tamit.
Noboon na ma trop.
Qu'est-ce qui s'est passé?
D'accord.
Xam nga lu ñuy def?
Oui.
Garde la ligne, après le flash. Après tu vas me dire.
D'accord.
Qu'est-ce qui se passe, d'accord?
D'accord.
Ok. 94 FM à Radio Futur Média. Merci de nous rester fidèles sur la radio de toute l'actualité. Il fait 1 heure du matin. Dañuy dëkk ci xibaar yi kon koy jàngal moo di Mamadou Omar Ba. Ma lay wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Sidaat.
Bisimila ci xibaar yi. Mamadou Omar Ba, ana li gën a fës ci xibaar yi?
Jërëjëf Sidaat, li ci gën a fës bokk na ci brigade maritime bu douane bu Rufisque mi teg loxo ay garab kon li ko dalee guddi altine jàpp talaata gi weesu. Loolu nag mi ngi ko amal bi mu doon def opération de ratissage ca plage bu Yaraax ay 4 heures du matin. Muy teg loxo nag luy toll ci 124 carton yi nga xam ni dafa fees dell ak ay garab. Garab yooyee bokk na ci ay antalgique, ay aphrodisiaque, ay antibiotique, waaye itam ay produits yoo xam ni day maye yaram. Colis yooyu nag ñu emballé ko woon, plastifié ko, ñu débarqué, maanaam mu jóge woon ci ab gaal. Loolu yëpp nag bi ko ay pharmacien xayma toll na ci 200 ak toll na ci lu ëpp 221 million ci suñuy koppar. Info RFM, lu mu néew néew dinañ def 7 milliards ci suñuy koppar ci defaraatu building administratif bu Mamadou Dia mi fi lakkoon, xam ngeen ko. Ba ma jaay Issa nag ba tey moo yor liggéey. Abdou Latif Coulibaly di secrétaire général bu gouvernement bi moo ko xamle, mu ne sax biñ doon toxal ministère yi daanaka gouvernement bi dépensé wu ci dara. Ñu teewlu ci Ndate Diop.
Jël leen seen machine calcul te ngeen yokk lu mu néew néew 8 milliards ci enveloppe bi nga xam ni moom la ñu génne woon ngir yeesalaat building administratif Mamadou Dia. Koppar yooyu di la ñu fas yéenee dugal ci yeesalaat gi gannaaw lakk ga fa amoon. Abdou Latif Coulibaly moom mooy secrétaire général bu gouvernement bi.
Boo xaymaa li ñuy wax hors taxe, di nga dem ak frais douane yi, boo ko ci génnee di nga dem ba yegg ci 7 milliards et quelque. Mooy matériel bi ñuy jëndaat, bi ñuy yokkaat ak defar bi. Boo ci dugalee taxe yeeg yooyu nag dina romb yooyu dem bay 9 milliards ak lu topp. Loolu mooy liggéey bi.
Liggéeya entrepreneur bi di Bamba Ndiaye SA moom moo koy jëlaat, waaye nag nguurug Sénégal moom mooy fay. Di lu normal bu ñu sukkandikoo ci Abdou Latif Coulibaly, ndax mbir mi accident la.
Xam nga moom bu ñu ko gàddu. Ay yéwén li l'enquête yi woon mooy accident boo xam ne ci coobare nit, waaye nguur gi moo engagé woon nit. Nguur gi bu ma ko waxee mooy responsable yi nga xam ne ñoo nekk fii, man ak suñu DAGE ak colonel bi yore kii bi, ñun ñii ñoo engagé woon nit mu ñuy defaral defar boobu saytaane jub ci.
Lakk gi ba mu amee ak toxal gi ñu toxal yenn ci ay ministère, nguurug Sénégal feccewul dara ngir fay wàlluk location.
Tey ministère des forces armées bi ñu génnee dem na immeuble boo xam ne forces armées moo ko moom, mu nga fa. Ministère bu ne ñu pétrole dem na foo xam ne gouvernement bi moo ko wóor woon.
Kon lu yowoo leen fenn daal.
Déedéet, bâtiment yi ñu dem, bâtiment yoo xam ne la gouvernement bi luyoon na ko bu yàgg, yore ko den réfectionné mu mu moomal ko boppam.
Naam sax su fekkee bëggul àddu wax ci kañ la ñuy livrer boobu infrastructure, secrétaire général bu gouvernement bi di xamle ni laata 2022 di teru mbir mi dina yemb.
Ñu wax ci leneen, njàng meek njàngale bi. École primaire bu Ngent di ab abri provisoire nekk ca Diamniadio mu siiw lool kon barki démb ci réseaux sociaux yi ñu bëri ci ay internautes jëloon ko boole kole ko ak stade Abdoulaye Wade mi nga xam ni mi ngi ci wet gi. Directeur bu école bi nag ne mi ngi ñaax autorités yi ñu jàppale ko ci ay salle de classe. Pape Demba Sarr dégg ngeen ko ci micro Abdou Diouf Diagne ci suñu jotaay xibaar yi weesu. Ndaje diggante gouvernement bi ak syndicat d'enseignants yu G7 kon ñu jàppoon ko tey, reporté nañ ko toon kon ba suba. Xibaar googu ministère de la fonction publique ak renouveau service public moo ko xamle ndax calendrier wam. Lettre d'invitation yi nag dinañ wéy di ko séddale ñi war a teew ci ndaje boobu. Ba tey ci mbir moomu, SYDELS di syndicat Démocratique yu ëmb jàngalekat des enseignants libres bu Sénégal, ñoom nag teg nañ seen grève ci suuf. Loolu nag gannaaw bi état bi defee proposition buy mujj bi, ñoom nag ñu bëgg seeni moroom jàngalekat ñoom it ñu teg grève bi ci suuf ngir intérêt école bi ak intérêt élèves yi. Dégg ngeen ci kon reportage yu Nafissatou Ndiaye ci suñu jotaay xibaar yi weesu. Une heure moo tegal de 4 simili. Jërë ngeen jëf, fii la ñu yemani ci tënkum xibaar yi. Di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi. Yeneen jotaay xibaar bu 2 heures jotee, ñu bàyyi leen ngeen wéy ak Sida ci émission La Mu Saf.
Jërëjëf, kooku moo di Mamadou Omar Ba mi ni faram-fàcceel xibaaru benn waxtu yi. Kon bu dikk daje bu 2 waxtu jotee ci yeneen i xibaar.
Waaw, gaa yaa ngi koy macc altine, talaata, àllarba, maccal.
Waay, lii neex na ci xol. Ay Sidaat, jaay naa sama lal ci guddi gi ndax la mu saf di defar ba mu baax.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege ak.
Sidaat moomu nag ak yéen altine, talaata, àllarba, la mu saf ak Sidaat. Ndax la mu saf boo ko maccee ca biir émission ba lañ lay duut ay système yoo xam ne maanaam ay kodo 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 ay wala ca la mu saf.
La mu saf, minuit à 2 heures du matin.
Non, ça c'est lu mu saf, non, non, c'est pas possible.
Ay waay, lii neex na ci xol. Tey la mu saf.
Tey la mu saf. Sidaat macc nañ ko sax na neex na doole na.
Waaw.
Neex na.
La mu saf ak Sidaat, minuit ba 2 heures du matin.
Merci de nous rester fidèles sur la radio de toute l'actualité. Yéen a ngi déglu RFM, mooy rajo bu dàq ci rajo yi, fréquence bu gën a neex ci fréquence yi. RFM, ça s'écoute et ça se voit, c'est comme à la télé. Alors faites le www.rfm.sn et vous êtes en direct. Alors sans plus tarder, je suis avec un auditeur qui s'appelle Bassirou Faye. Bassirou, ça va?
Ça va, Sidath.
Ça se passe bien?
Ça va, je vais très bien.
Alors ni ngi si temps booy, temps booy dafa am lu neex, temps booy dafa am lu naqadi.
Ok.
J'ai l'habitude de le dire tout le temps, dañuy déglu temps booy ba di foog ni temps booy lépp reetaan la.
Ok.
Or que temps booy mën nañ ko déglu sax, ñun ñëpp ñu am émotion, nu jooy, nu partager lépp, parce que entre nous, c'est le Sénégal, n'est-ce pas?
Oui. Ok.
C'est un peuple, un but et une foi.
Oui.
Donc temps booy ku ci nekk am na lu la ci marqué lu neex, am na lu la ci marqué lu naqadi.
Oui. D'accord.
C'est pas seulement ay reetaan xaxataay seulement.
Ok.
J'aimerais bien partager avec vous beaucoup de choses ensemble, d'accord?
D'accord. Ok.
Alors donc on t'écoute, hein.
Ok. Mooy histoire bu metti, bu xaw a metti ci man nag. Que ok, mën naa ne moom boobu te Dakar, ma ne Dakar boobu la dëkk quoi.
C'est quel genre d'histoire? Hmm? Mhm.
Voilà, léegi ñuy nekk ci benn rajo privé moo ñu boole woon nag. Léegi nag xam nga nit ki booy dund ak moom bu mu yàggee ay maanaam ku nekk dëgg fu ñëwee rek da ngeen di waxante.
Mooy dëgg.
Voilà, mais avant loolu tax na bu man dund nañu dundul boo xam ne xam nga bu ngeen nekkee yéen ñaar, yéen yàgg xale boo xam ne ku nekk xolam, ku nekk daal yëg na maanaam ne sentir na ne kii bëgg na ma, yëg def na mbëggal ci man.
Sentir nga ni daal xale bu jigéen bi bëgg na la, yow bëgg nga ko.
Voilà, man tamit bëgg naa ko, xam nga.
Ok.
Bu ñuy commencé di waxante ay yenn secret yoo xam ne ku nekk am na ko. Xam nga loolu dëgg moo def.
Dëgg la.
Man ma wax ko sama secret yëpp, xam nga, yëpp ma wax ko ko.
Sa secret yëpp nga wax xale bu jigéen bi.
Moo tax nit ki booy dugg da ngay xaw a teey tànk. Mën naa ne metti na ma, mais leçon la tamit ci man, ci waa la ma jox.
Leçon la la jox en même temps. Ok, qu'est-ce qui s'est passé?
Voilà, léegi dañu dund dund nekk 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 di dund. Léegi nag mu ne ma ndax yow looy def, looy def? Ma ne ko ah man nag baa doole la, bon sinon non voyant, xam nga te ma xam nga rek mu ne woon a wax loolu parce que xam nga nit ki tamit bu leen.
Bassirou, sois relax.
Oui, allo,
Tu m'entends?
voilà, yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg, écoute.
Voilà, ma ne ko xam nga ma ne
Sois relax.
voilà léegi.
D'accord?
Oui,
Waaw, relaxe-toi, nga wax nu ce qui se passe.
d'accord. Léegi ma ne ko xam nga rek bu ma waxee yow looy def, Xam nga xale yu jigéen ñi bu ngeen nekkee, il faut mu wax la lan ngeen di maanaam yow lay liggéey.
Looy def dans la vie quoi, en fait. Qu'est-ce que tu fais dans la vie?
Voilà, très bien. Voilà.
Ok.
Ma ne ko vraiment duma la nëbb nag, parce que nekk nii man yéene naa ngir takk la,
Nga ni ko.
yéene naa ngir nga nekk sama soxna.
Ok.
Voilà. Mu ne ma waaw, mais il faut nga wax ma nag yow ci looy nekk,
Lan ngay def?
looy def.
D'accord.
Waaw, ma ne ko man léegi nag est-ce que instant nii su ma la waxee nan laa def, est-ce que yow doo ma découragé yow? Mu ne ma déedéet, danga may wax rek. Ma ne ko soxna si, avant tout li ñuy wax danga ma waroon a njëkk a wax leneen, mooy ma wax la sama secret, te xam naa ne su ma la ko waxee yow xam naa ne di nga bokk, soo nekkul góor di nga daw. Mu ne ma non, non, il faut nga xam, il faut ma xam. Bon, ma ne ko non voyant la, xam nga.
Nga ni ko non voyant la, oui.
Oui. Mu ne ma moi mu jaxas, mu ne ma non, ah nii ngeen di def, parce que yow danga ma waroon a wax, danga ma waroon a wax loolu bu yàgg, xam nga, danga ma waroon a wax loolu bu yàgg. Ma ne ko lan moo nekk ci ñun Sidaat? Ndax Sénégal tey bu ñu nekkee tamit xale yi duñu daw du mel noonu di am, mais fu ñu dem Sidaat?
Vraiment.
Te man damaa jàpp ne nit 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 la.
Dëgg la.
Xam nga nekk non voyant taxul. Man maa ngi nii di wax ak yow de, mais man duma talal loxo, damay góorgóorlu. Bëgguma def publicité, mais affaire transfert d'argent lay def nu koo xam ne moom gisul. Dañu waxante dëgg Sidaat.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Voilà. Mais man lu mu waxee man moo tax man mënuma waxuma ko ne ay transfert d'argent lay def.
Waxoo ko ba tey ci business bi nga nekk.
Voilà.
Ok.
Léegi mu ne ma bu nekkee loolu kese, man bu li ma gën a metti mooy benn baat bu mu wax Dakar googu la def, xam naa su fekkee mu ngi dégg, mu ngi may dégg. Mu ne ma de bu yeboo jëlal sa lépp génnee ko ci man, parce que tey bu ma doon tey bu ma doon gisatuma góor sax bu mu des yow tamit damay jaral, daf may jaral man ma toog bañ a am. Est-ce que lu mel noonu jigéen war na ko di ko yëkkati di ko teg ci?
Kàddu gu ñaaw la. Ndax dund gu sotteegu lu ne xaj na ci.
Lu ne xaj na ci.
Moom mi lay wax loolu.
Waaw.
Xamul ni suba ñaanal ma ko Yàlla. Mais mun na am natt boobu.
Kenn ñaanu ko Yàlla, mais wax sax day rafet Sidaat.
Mooy dëgg.
Loolu nag jàpp na ma jàpp na.
Man li nga wax ni ça m'a fait mal.
Voilà, jàpp na ma jàpp boo xam ne mënuma koo fàtte sama biir àdduna.
Ouais. Non, non, non.
Parce que kaddu booy répondre nit, bon, da nga ko war a répondre loo xam ne voilà, su tëddee day nelaw.
Tu fais pleurer des gens. Am na sax ñi ngay jooyloo ni instant bi nii.
Voilà, man xam-xam loolu xam naa Sénégal, maa ngi jégalu nag bu baax parce que bon, voilà, non, maa ngi jégalu, maa ngi voilà, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax a baax parce que moo xam nga lan moo tax, parce que Sidaat da ngaa nekk sama xarit.
Ah ouais. Waaw, mais am na ñoo touché instant bi nii. Man sax ci laa bokk, ah. Man ci laa bokk. Ah waay. Dëgg la.
Booy def émission man tamit d'accord, dañuy def temps booy de, mais bon, lii nii il faut ma dugal ko pour xam nga lan moo tax ma wax ko.
Oui.
Mooy gars yi nañu ñun ñëpp ci Yàlla lañu bokk.
Wallahi ndeysaan.
Ñun ñëpp nañu respectante, joxante cër Sidaat.
Joxante cër sunu biir, wallahi ndeysaan.
Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, te ñun ñëpp ci biir doomu aadama lañ jógee.
Wallahi dëgg la. Ak ay dëgg.
Voilà, lu moo tax nag nit ki lu muy yëkkati yëkkati na rafet rek.
Wallahi ndeysaan.
Voilà, na rafet rek.
Internautes yi ñu ngi lay encouragé.
Voilà.
Am na ñoo xamante ni que vraiment touché nga leen.
Voilà.
Bassirou, dama la koy wax, xam nga yow sama xarit nga.
Sama xarit nga, oui.
Te yow moom am nañ affinité ba yow sans rajo bi sax dañuy déggante téléphone.
Wallaay wallaay wallaay, dëgg la.
Waaw, loo xamante ni ça n'a rien à voir avec la rajo. Dañuy partager man ak yow.
Oui.
Donc xamal ni gis nga bu la kenn bañee, am na fukki ay fukki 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 doomu aadama tamit la bëgg.
Billaay billaay, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc bul xool ci ki la bañ. Bul xool ci ki lay xalab.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Ah.
Bul xool ci ki lay tuuteel. Man mii rek dama laa bëgg.
Wallaay ndeysaan, xam naa ko, xam naa ko Sidaat, xam naa ko bu baax.
Ah, du dëgg.
Ah kay, ah kay.
Te wuy ma, boo bëggee soxna mu wóor na nga koo bëgg.
Ah.
Ah, yan Yàlla may defal tawféex.
Amin amin Sidaat.
Soxna yi baax yaa ngi fi de.
Wallaay dëgg la Sidaat.
Am na ñoo xamante ni mën nañ laa gis, taxaw la, yërëm la, jàppale la ba Yàlla ubbi leen bunt su wërsëg.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla am na ko, mën na ko.
Moo tax sax Sidaat, gis nga ñun, xam nga ñun, man moo tax man damay bëgg, dama koy wax fii.
Parce que tamit man tamit nanguwuma sax samay moroom ñi may fekk ci tali bi ñu yelwaan nii.
Déedéet.
Bëgguma ko. Mais nu ñuy def parce que am nañ, parce que lan moo tax ci daat? Parce que dafa am ay yenn parents yoo xam ne dañuy jël seen doom yi teg leen ko ci biir kër yi.
Absolument.
Man bon def naa INEFJA de, mais mën naa ne def na ko ma defuma ko dara. Sama xel bi moom laay utiliser pour mën na utiliser portable pour def transfert d'argent.
Ndeysaan. Xoolal kii nee na kii mi ngi tudd Mouhamed Barham Niang. Nee na Bassirou, bët gisul xol ak xel, waaye mooy waaye ni ngi lay encourager.
Merci beaucoup.
C'est-à-dire mën nga bañ a am bët.
D'accord.
Waaye suñu borom may la xel. Xel boo xamante ni que mën nga am bët sax te doo am xel boobu.
Wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax tey suñu borom mooy kii xañe. Gisoo tey waaye terewul yaa ngi faj say soxla.
Maa ngi faj sama soxla.
Yaa ngi liggéey. Ba pare yaa ngi liggéey lu jafe, mooy lu jëm ci wàllu transfert d'argent.
Transfert d'argent, voilà.
Te loolu yaakaar naa ni ku jàngul doo ko mën a xam.
Waaw. Xoolal, voilà, xoolal loolu rek si daat.
Rawatina nag ngay gëmm sax di taper ordinateur. Kon loolu moo lay wan ni kon am ngeen mayub Yàlla.
Wallaay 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 am nañ ko. Mais nag
Billahi wallahi taala am ngeen mayub Yàlla.
Sidaat dugguma la, mais loolu pour nga gëmloo ko waa Sénégal moo jafe.
Allahu akbar. Ku mën ku ne rek na gëmm mu tàppe sax portable am, mu xool est-ce que dina mën a composer sax numéro xaritam.
Pour nga gëmloo ko waa Sénégal moo jafe. Voilà voilà Voilà, exactement.
Nga gëmm rek composer sa numéro xarit, nga xam ni kon suñu borom bu la xañee nii am na la mu la may loo xamante ne mayu ko keneen. Moi je t'encourage.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Merci beaucoup.
Xamal ni le meilleur reste à venir. Di nga am ku gën kii, man maa la ko wax.
Merci, merci, incha allah, merci Sidaat.
Di nga am koo xam ku la fonk, ku la bëgg, koo xamante dina la téye, koo xamante ne dina la yërëm, koo xamante ne dina la séyal, koo xamante ne que di ngeen am njaboot gu am barke.
Ndeysaan. Merci beaucoup. Merci, merci, merci beaucoup.
Waaw, loolu moom man la koy wax, mais jëlal lépp li nga xamante ne loolu la naqadi la, nga effacé ko si sa xol, nga xam ne tu as le droit de vivre. Kenn ku la bañ, xamal ne am na 120 wala 20 ay doomu aadama, même bu dee kenn wala ñaar sa bëgg la.
Wallaay moo xam ne bëgg nañ te xamuma leen sax, dëgg la, dëgg la.
Wa voilà, te xamoo leen, loolu rek jar na sant Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Bassirou, ah Bassirou, moi je t'encourage beaucoup, vraiment tu m'as touché.
Vraiment merci beaucoup, merci, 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 merci.
Waaw, vraiment, vraiment, ouais.
Man tamit mais maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu bu baax, xam nga rek.
Non, on est ensemble, Bassirou. Non, non, Bassirou, man lii laa soxla ci temps booy au fait.
Xam nga li nga ko waxoon, li nga ko waxoon moo tax. Voilà, voilà, aha.
Man au moins boo defee lii, tu vas inspirer d'autres personnes.
Lu tax lu ma ci jublu sax mooy maanaam nañu respectante rek te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk daal.
Dëgg la.
Moo tax xam nga rek te koo gis tamit même bon bu ngeen nekkee si yéen yoo xam ne yéen ñaar yaa ngi da nga ne ah man nag vraiment mënuma nekk ak diw.
Wallahi ndeysaan.
Mu diw doo du tax du la wax dara, mu rafet rek.
Mu rafet. Wallahi waaw, mu rafet.
Mais tey bu ma doon gis ba gisatuma sax ay góor sax ba góor manqué sax damay toog.
Wallahi. Waa léegi nag seetaanal Bassirou, dan ne Yàllaa ngeeg beneen yàpp bu dul géej.
Xoolal loolu. Dëgg la.
Ndax dégg nga wax ji?
Wallaay dëgg la, dëgg la,
Gis nga Yàlla moonu sàkk ñun ñëpp. Gis nga Yàlla sunu borom moonu sàkk ñun ñëpp.
dëgg la, dëgg la.
Te lépp lu mu sàkk, doomu aadama la ci gën a fonk.
Wallaay dëgg la.
Te nag dafa am ñoo xamante ni dañuy xeeb nit.
Bu baax sax fii surtout Sénégal.
Am na ñoo xamante ni dañuy tuutal nit. Am na ñoo xamante ni dañ lay xool mel ni ñoom nawloo wun la. Am na ñoo xamante ni dañ lay xool mel ni ñoom noo la gën.
Wallaay.
Am ñoo xamante ni dañ lay xool mel ni noo la gën ndey wala noo la gën bàyyi. Am na ñoo xamante ni dañ lay xool mu mel ni ñoom noo la gën juddu.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñoo xamante ni dañ lay xool mu mel ni Yàlla ñoom la gën a bëgg sax ka yow.
Wallaay ndeysaan.
Xaw ma ndax dégg nga li ma la wax lépp de.
Dégg naa bu baax, dégg naa la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dégg naa la bu baax.
Gis nga kooni doo dara mu mere la.
Dëgg la.
Te nit du dara.
Du dara, du dara.
Waaw, xam nga nit lu koy topp mooy juróom-ñaari perkaal ak daraja boo mënta am, ak loo mënta toll, ak loo mënta am, ak melokaan bu la Yàlla mënta may.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Yàlla rek ay chef.
Wallaay ndeysaan.
Ku ko xam baax na, ku ko xamul it baax na.
Baax na. Exactement.
Yow sedd la sa xol, xamal ni Yàlla mi ngi lay bégal, xamal ni am nga ay soppe, am nga ñu la bëgg.
Merci beaucoup Sidaat. Merci, merci. Ndeysaan bu baax. Wallaay ndeysaan.
Boo am ba ci rajo bi am na ñu la bëgg.
Wallaay wallaay, loolu xam naa ko.
Internet yi fu mu toll nii ñëpp, fu mu toll nii yow rek la ñuy wax.
Oh ndeysaan, maa ngi ndeysaan.
Regarde sur www.rfm.sn, on ne parle que de toi. Li may gis ci ay doomu aadama ku ci nekk di wax ci yow instant bi nii nii, loolu moo lay wax ni Sénégal ay nit yu baax a ngi fi, ay nit yu baax a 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 baax.
Ndeysaan, ndeysaan. Aha. Am na ñu baax, am na ñu baax, am na ñu baax. Loolu wallaay wallaay wallaay, ah wallaay, ñu ngi fi, ñu ngi fi, ah
Waaw.
Vraiment maa ngi jël naa antenne bi, mais xam nga rek ne amul benn problème.
Il y a pas de problème. Non, Fat, mon frère.
vraiment. Merci beaucoup.
Allez, beaucoup de courage, mon frère.
Merci, merci, merci beaucoup.
Yaa ngi bëgg a yaa ngi lekk yéet ba tey. Lenn rek mooy sa défaut. Da ngay lekk yéet.
Dama yëg yéet.
Lekk gâteau yéet nga. Ak a mën a reetaan sama xarit bi. Sama xarit bi ree rek lay def. Salaamaaleykum. Allo, allo. Oui.
Ça va, na nga def?
Maa ngi fi rek, ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Hein?
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax.
Ndax yow da ngaa baax digal doomu aadama yi.
Jërëjëf.
Waaw, man naay kontaan ci émission saa su ne dama koy déglu.
Jërëjëf.
C'est la première fois nag ma participé ci sa émission. Waaye nag ki ma dalal léegi vraiment li mu wax marqué na ma trop. Waaye nag la suñu yaay ji waxoon ajaratu ki mu Bamba Bamba, ah, laa ko du wees de, laa ko du wees. Waaye nag ah, ni nga ko waxee rek, suñu borom am na benn yàq gën. Kon ñu ngi koy encouragé di ko ñaan Yàlla suñu borom jàppale ko, dimbale ko, ah, te gën a góorgóorlu rek nga xam ne incha Allah rabbi.
Yàlla baax na.
Chance dina ñëw incha Allah. Waaw, léegi nag am na ñaari auditeurs yu ma déglu léegi nag, dama ree bay bëgg a dee.
Dégg nga leen ah.
Mooy ki nga xam ne
Dama reetaaloo boo xam.
Mooy ki borom sàkk Yàlla.
Billaahi ndeysaan.
Ak ki ci des.
Ndeysaan, mooy borom sàkkare Yàlla bi ngay wax.
Ak borom jiit.
Daf ma reetaaloo ba ma xam. Billaahi ndeysaan.
Ak borom jiit bi. Mais kooku da nga koo sos ci miir bi sax, da nga koo sos ci miir bi.
Daf ma reetaaloo ba ma xam. Dama ree ba xam.
Maa ngi nekk sama soxna nii. Xanaa ma jàll beneen temps booy rek boo xam ne nii.
Avec plaisir, avec plaisir.
Waaw.
On t'écoute. Ni ngi lay déglu.
Waaw. Bii nag Màggalu Tuubaa la woon.
Màggalu Tuuba.
Maa ngi dëkk bu ñuy wax Pout.
D'accord.
Man nag instant dama doon bay ci toolu Maalaay laa nekkoon.
Loo doon bay?
Boobu maa ngi bay maraîchage. Léegi man dama yàgg bëgg mbay nag, bu ko yàgg bëgg. Mais màggal gi bëgguma kenn ku ma wax nekk li. Jërë li ma commencé di bay kii gàncax gu ndaw la. Mu ñemewul mar. Léegi ma màggal ba pare presque na naa dellu. Mais laataa may dellu si daal, guddi googu dama amoon, dama yàgg bëgg cere. Bëggoon cere lool. Léegi nag ana meew bu ñuy wax ak noor. Moom laa jàpp di wax ci cere ji rek, di xéwlu rek si daal.
Déedéet xanaa.
Waaw, maa la ko wax. May xéwlu ci cere ji, di xéwlu ci cere, champion laa woon nag.
Non.
Léegi nag bi ma xëyee di ñibbi pour la ma bàyyi sama ginnaaw, ñëw ba garage Dakar rek, ancien garage bi, ma taxaw foofu am oto. Bi ma demee ba am oto nag, ba di yéeg sama tànk rek, ba ma teg ci escalier yi rek, am lu ma feeñ foofu.
Comme lan?
Waaye ak jékki-jékki ni gur, ma ne ah.
Gur.
Waaw.
Non. Noonu la demee.
Ma wàccaat ndànk.
Non, looy wax nii?
Waaw. Ma wàccaat ndànk dem ca roq yooyu noonu. Roq yooyu noonu rek. Waaye Yàlla dogal bi ma diggee rek am koy génn, ma gaaw dugg faj sama aajo.
Déedéet xanaa.
Mais nag ñëw ki ma àndoon nag gisuma ko, mu koy wër.
Nga def nan?
Ma ne dugg ci njëmbat, njëmbat laa naroon dugg si at.
Nga def nan?
Njëmbat laa naroon dugg, njëmbat.
Déedéet xanaa, noonu nga def.
Waaye ay su ma duggoon njëmbat si daal.
Danga may nax xanaa.
Kenn du ko nekk, billaahi wallaahi.
Allahu akbar.
Yàlla dogal mooy bàyyi ko Tuubaa ñëw ba Thiès. Li may toog lépp maa ngi en l'aise, dara kii ma. Waaye dama wàcc ci garage bi rek, affaire yi ni may alee.
Nga ale ko ba mu neex.
Waaw. Mais soo duggee garage Thiès, yow soo xoolee rek, su fekkee nekk nga nante, da ngay daal di xam affaire yi fi mu féete.
Non.
Waaw.
Léegi nga ndeke si daat Magal Tuubaa bu amee dëkk yëpp dañuy am. Dama ko fekk ma fa kenn.
Yeah. Et ça s'est passé comme ça.
Mu ngóog ma dem déconné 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 ba yaakaar ne affaire bi fa la yem. Ma jógee fa wàcc pour nag léegi ànd ak sama waa ji, ma wàccee ci oto bi rek affaire bi dama arrêté.
Affaire bi na la allez.
Waaw,
Dina nga allez ko ah.
maa la ko wax, ma dugg ci benn gàlle.
Waaw, noo ko allez, dis-moi noo ko allez.
Waaye boo duggee rek dangay daf lay yebal.
Nga allez ko comme ça ah.
Waaw, moo baaxul tànk yi dëgër.
Non.
Ñëw ñaan benn kër bambara la ko moom man ma accee roq baa maa la ko wax, ma dugg fa si daal.
Déedéet déedéet xanaa. Non.
Fekk nag am ñu ne waxtaan ci garab gi, mais daal si daal bi ma xamee naa déconné, fekk am na lu nekk biir, dama koy synchroniser, dama war a déconné, dama koy synchroniser, may saqat yëngal affaire bi, yëngal affaire yi, affaire bi rajax rajax ma gaaw.
Déedéet xanaa. Et ça s'est passé comme ça ah.
Maa la ko wax.
Mais kontaan naa ci yow de. Bokkuloo ci.
Yàlla gën a kontaan.
Billaay bokkuloo ci.
Ma temps mooy mel ni neex sama soxna wala di ko neex mi ngi dëdd.
Moo tax bokkuloo ci. En tout cas maa ngi lay bégge bu baax a baax dina wax ni kontaan naa ci yow.
Kontaan naa si daal, jërëjëf waay.
Amal jàmm ju bëree bëri nag laa la wax.
Jërëjëf ak sutura.
Temps booy bi neex na saf na.
Xeet waay.
Yal na Yàlla fay la, kontaan naa ci yow.
Ok.
Allez, nous seeti gars yi toujours au 88 628 14 14 33 849 16 40. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maa ngi lay ziar.
Man nag Sidaat ñëw ma di wax temps booy, mais dafa am lu mu bëgg a wax. Di la naan jërëjëf, di la ñaan na Yàlla jàmm, Yàlla na nga gudd fan,
Amin papa.
Yàlla na Yàlla may wér gu yaram,
Amin.
Yàlla may la xéewal gu bari.
Amin papa.
Ni ngay bëggalee doomu aadama yi na Yàlla na la Yàlla bëggalee noonu.
Amin.
Yow dafa am ñetti cër li la Yàlla may, xaw ma ndax doomu aadama yi xam nañ ko wala xamuñu ko. Benn, dangaa neex deret. Ñaar, dangaa tabe. Ñett, jullit. Loolu nag yombut. Man dama lay déglu rek, dama lay déglu, damay déglu RFM. Réew nag dafa nekk, dafa am loo xam ne dafa ne ci réew. Foo gisee ñuy jàppale réew, war nga leen ñaanal Yàlla jàmm. Lu suma jigéen kenn amul payam, Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla nag bu naree defar dara day boole ñi bokk jikku, bokk àndandoo.
Amin papa.
Moo tax RFM journaliste yi ak animateurs yi ak ñi ñëpp yëpp, yéen ñëpp benn ngeen.
Ah, dëgg la.
Wolof Njaay nag dafa am lu mu wax. Wolof Njaay nee na bopp nag moytu boppam moytu wàlle bu bopp moytul boppam, bu bopp moytu boppam moytu wàlle bopp moytul boppam, boobu bopp rëcc na ndax moytul boppam.
Ndeysaan.
Li ma fa bëgg a wax, Sénégal at bi atam la, at bi atu Sénégal la, ndax Sénégal dañoo nekk ci mbégte bu bari bu rëy. Yàllaa ko dogal nag, loolu nag Yàlla na jëm kanam, Yàlla ñu tàppe xol yi, ñu nekk benn, ku nekk yéene sa moroom jàmm ak salaam ak xew.
Amin papa. Amin.
Loolu moo gën
Amin.
naka xuloo bañ a ŋaayoo. Ñoo bokk Sénégal, bokk réew mi. Si daal boo duggee ci bitig jënd benn sondel, amoo brigade, amoo almet, di dox ak moom di naan mag doxam ay na xam di ci dugg. Waaye si daal loolu dina takkal sondel bi am déet?
Wallaay ndeysaan papa.
Du takk.
Dëgg la.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm daal.
Amin papa, amin.
Te jàmm rek moo fi am nag, ma xamal la loolu.
Incha allah, incha allah.
Ndax dafa am ñu baax ñoo xam ne dafa am luy ñaanal réew mi, te ñaan boobu Yàlla nangu na ko.
Dëgg la.
Seeni doom ak seeni sët ñu ngi fi, mooy sëriñ su baax si ñoom Alaaji Malik, ñoom Koddaada may Siliman Sire Samba Damba Ali Mutado Halwaar Seydi Bubu Njang Cheikh Murul Fuutiyu.
Est-ce que wallaay ndeysaan.
Boo déggee ñu naan ceernal seernaa bi mooy sëriñu sëriñ yi, kooku Alaaji Umarul Fuutiyu Taal. Kontaan naa trop tey, bëgguma woon woote sax wax dëgg Yàlla, waaye nag ala kulli àll ma woote rek yëgal ne maa ngi lay déglu. Am na ñu lay déglu ñoo xam ni lu sax doo ko foog.
Dëgg la papa.
Ci réew mi lañ nekk, ay mag lañu, duñu ay gone.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow maa ngi ci benn rajo ak benn télé. Mais pulaar laa fay wax.
Ndeysaan.
Mais Sénégal bi benn bopp la, kenn war koo xar ñaar.
Dëgg la, dëgg la papa.
Xam nga dañuy naan Sénégal benn bopp la, kenn mun koo xar ñaar. Mais wax jooju dafa desee jub.
Dëgg la.
Sénégal benn bopp la, kenn waru koo xar ñaar.
Dëgg la.
Si daal nga baax.
Papa yaa kenn
Xale bu baax nga, xale bu yaru nga, xale bu am jàmm nga, xale bu yeewu nga, xale bu set nga.
Macha Allah, sant Yàlla.
Xaw ma la wax dëgg Yàlla, mais duma lay gis di la déglu.
Jërëjëf papa.
Waaw, wax ji nag bu jubee nañ sant Yàlla fa la jógee.
Dëgg la papa.
Bu dëngee tamit ngeen jégal ma, ndax wax yombut, dafa mel na ngay feesam xarte munoo.
Papa, man maa leen di jéggalu kay, man mii maa leen di jéggalu.
Waaw, boo sagunu da nga dagg der yóbbaale yàpp.
Ndeysaan.
Wolof Njaay nee na gémmiñ du fur na waaye dafay boy leele.
Maa leen di
Lamiñ du tànk waaye dafay taraxiis. Bëgg a war bu la taxee warab suñeel ëllëg loo am ay teg nga ko jëndee, ndax suñeel dafa ñagas.
Dëgg la papa.
Bu gëléem neex na trop mais xajul ci waañ.
Amiin papa, amiin.
Fii waxe yoon nag maa ngi tudd Daha Thiam.
Daha Thiam.
Waaw, nekk naa rajo Sénégal lu bari. Maa ngi benn rajo bu tudd Piindi rajo ak Piindi TV.
Fan fu rajo bi nekk?
Fii mu ngi fii ci Maris.
Ah d'accord.
Dama fay def ay émission.
Ay émission Haalpulaar.
Pulaar laa fay def.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, mais nag si daal dafa am benn dafa am lu ma yor fii.
Waaw.
Waaye nag dafa am lu may wax nag, ku ci jaar rek sooy ba nga woo ma jox ko.
Muy lan?
Dama yer sikket si ndax yer sikket sama sikket sax sikkim sikket si ndax sax sikkim sama sikkimu sikket réer sikkimu sikket si ndax réer may dox ba farab sikkim xam sama sikkimu sikket la xaw ma sikkimu sikket si ndax la.
Papa, loola la.
Ah, ay terme la, ay wolof kese, waxuma pulaar de.
Papa, waxaat ko nga ni ko.
Dama yer sikket si ndax yer sikket sama sikket sax sikkim sikket si ndax sax sikkim sama sikkimu sikket réer sikkimu sikket si ndax réer may dox ba farab sikkim xaw ma sama sikkimu sikket la xaw ma sikkimu sikket si ndax la.
Papa, wuy ma.
Naam.
Li nga wax ni no xaaral fii ak un an, li nga wax ni benn Sénégal dina ko fee wax.
Ah, am na lu ma yor de, te man damay tëgg wurus ak ngalam. Maa ngi fii ci 13 angle 22.
Li nga wax nii fii ak at kenn du ko wax.
Ma ne.
Ah.
Maa ngi fii di 13 angle 22, man tëgg la, damay tëgg ngalam ak wurus ak xaalis.
Déedéet xanaa.
Waaw, ku ci jaar rek amal naa ko lamu xaalis bu rafet buy peese di 50 grammes.
Jërëjëf papa, kontaan nañu ci yow.
Jërëjëf waay Sidaat.
Jërëjëf.
Mais Sidaat, bëgg naa sa numéro trop nag.
Bu la neexee woo ma dans 30 minutes fekk ma terminé, ma jox la sama numéro, dégg nga, incha Allah.
Jërëjëf daa Thiam.
Papa, kontaan naa ci yow. Jërëjëf, merci, c'est gentil. Alors may am mbégte di leen sargal bu baax a baax, di leen xamal ni que ne saa su ne yéen a ngi ànd ak programme RFM, 1h tegal 32 minutes. Ma leen di sargal yéen ñi auditeurs yi déglu safo RFM, rawatina ak les internautes. Youssou Ndour mi ngi leen di sargal, di leen wax ni am na leen cofeel ak naw gi mu leen naw ak cofeel gi mu am ci yéen. Il vous donne rendez-vous le 4 mars à Mbour. Youssou Ndour ci Stade Caroline bu Mbour le 4 mars, mais puis le 5 mi ngi Sept Afrique foofu nga xamante ni ci King Fahd Palace. Youssou Ndour ak Super Étoile au King Fahd Palace avec Sept Afrique, une soirée exceptionnelle. 1h tegal 36 minutes. Merci de nous rester fidèles sur la radio de toute l'actualité. 1h tegal na 36 minutes. 88 628 14 14 33 841 849 16 40. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar lu bari si daal.
Mbaye ngeen jàmm.
Waaw, ñu ngi am jàmm lu bari, alhamdulilah.
Di kontaan ci yow bu baax.
Bi la ne fii la ëppee.
Ba fii la ëppee? Non, fii la buujo, fii la buujo.
Waaw, non, fii la tàmbalee jëm si yow daal.
Non, fii la cokoro boole ping pong à la pipinana.
À la Pipinana. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Mais daate.
Oui.
En tout cas kontaan nañ ah.
Ndeysaan.
Kontaan nañ lool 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 di la déglu.
Jërëjëf.
Waaw, Vraiment man yàgg naa la déglu, yàgg na. Waaw, mais biñ lay déglu ba léegi nii dafa am ay auditeurs yu bari yoo xamante dañ leen xamaale, xàmmee seen ay voix quoi.
Ndeysaan.
Waaw, sopp leen, bëgg leen. Te Bassirou Faye moomu ci la bokk.
C'est une famille, c'est une famille.
Vraiment. Vraiment, te Bassirou moomu ci la bokk.
Ouais, Bassirou, il fait partie de moi. Sama waay la.
Vraiment.
Sama gain la.
Xam naa ne bëgguma sax ñëwaat si loolu ndax gis naa ne xaw na la touché tuuti quoi.
Ouais. Non, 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 on continue, on continue.
Waaw, mais aduna école la quoi.
Nen tourner page bi ñu dem. Ouais.
Waaw, te defe naa ne waaw, jàng si toujours lu war la quoi, pour gën a mën a taxaw, gën a mën a dëgër, bu mën a avancer quoi.
C'est ça la vie. C'est des hauts, c'est des bas.
Waaw, c'est ça, loolu ku ko xam rek noppalu quoi.
Ouais.
En tout cas yal nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp, bëggal suñu xol.
Amin.
Li si important daal mooy lim la wax ne la ne instant bi sama xol dafa sedd ndax amoon naa lu métti, mais instant bi dafa sedd, te loolu mooy li taxaw quoi. Te loolu yow yaa ngi koy liggéey quoi, boo toogee si rajo bi di bëggal nit ñi, di féexal xolu nit ñi.
Vous êtes mes amis. Ndeysaan.
Waaw, loolu c'est important, c'est important. Xam nga nit ki des fois da ngay def loo xamante ne yow doo ko yëg, doo ko xam, ndax ki nga koy defal, ki koy sentir si biir xolam, mën na am si moment boobu mi ngi lay jéem a woo pour wax la ko, duggut.
Ndeysaan.
Et pourtant yow loolu noonu def nga ko si biir xolam, mu yëg ko, mu am fu mu nekkoon, mu jógee foofu dem nekk ci leneen. Te yow sans sax nga yëg ko quoi.
Jërëjëf.
Te yow loolu da nga koy def tout le temps, tout le temps, tout le temps. Man des fois damay déglu sa émission, Yàlla xam na ko, ma kontaan.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment damay kontaan, billahi.
Ah, c'est vraiment gentil, hein, en tout cas.
Waaw, vraiment mbaax gi ak xol bu rafet bi yow dafay feeñ ci sa animation quoi.
Hein, amu leen morom daal.
Xam nga ni
Non, da leen wax non, kàccoor bi ngeen di wax.
déet déet, bu ko waxati, bu ko waxati, bu ko waxati, bu ko waxati.
Kàccoor bi, ah.
En tout cas kontaan nañ lool, di kontaan si auditeurs yi.
Ndeysaan.
Waaw, di kontaan aussi si temps booy.
Ndeysaan.
Macha Allah daal, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf, yal na Yàlla boole yow bi.
Amin, amin, amin. En tout cas kontaan nañ lool, di la ne jërëjëf, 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 merci, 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 merci.
Kontaan naa ci yéen, en tout cas merci, un grand merci, hein, vraiment. D'accord. Jaajëfati, c'est gentil. Dafa mel ni maa ngi gis ay anniversaire ci internet yi. Macodou Diaw, happy birthday à toi, longue vie à toi, santé de fer et prospérité, ah, beaucoup de joie et puis beaucoup de bonheur. Et qui encore? Qui fête son anniversaire encore? Salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi salaam.
Maa ngi lay ziar, sama sëriñ.
Waaw, maa lay siyaar, man la Modou Yacine.
Mori Yacine, comment tu vas?
Ça va, alhamdulilah, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Alors, foo ni woowee?
Waaw, jamono ji maa ngi Guédiawaye ba xëy na gis.
Guédiawaye, ça c'est la banlieue entre Pikine, Guédiawaye, Parcelles Assainies, Guinaw Rail, gars yi ni ñu connecté wu alors. Oh là là, il est parti. Ma leen di béggee, n'est-ce pas? La banlieue, ma leen di béggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di am mbégte ak contentement ci ñoom saa su ne. Xam naa ni duñu jóg ci di ànd ak ñun ah ci guddi gi, ndax ci ñoom saa su ne li leen safoo moo di RFM. Salaamaaleykum. Allo, allo, j'entends pas mon papa. Allo, allo.
Allo.
Oui, j'entends bien mon papa maintenant.
Allo.
Oui, ba mu ñu xubayaan yow.
Joyeux sikkim.
Waay joyeux sikkim.
Ma ne ko joyeux sikkim, xawma nag bu janax la, xawma bu kii la sikket.
Yow boo ci wax rek xam naa boobu la. Waay waaw, Pa mu ñu xubayaan, foo nekkoon?
Waaye booy, dama aye ji woon ci sama ñaareel bi.
Billaay, Pa mu ñu yow lay wax nii.
Ah waaw, man de xam nga ni samay mbir moom man duma ko nëbb.
Kon yaa ngi aaye nii.
Man Yàlla bu aye di raye ne kon mu fil ma. Xanaa yow musoo aye?
Musuma aaye.
Kon xamagoo lu neex. Bala nga xam ne aye neex.
Moo tax xaw ma lu neex. Seer laa Ah.
Bala nga xam ne aye neex nga xuloo kii ba jóge fa dem ci kee. Ngay barki Ceerno Jeewal.
Kon daal ci noonu ngay xamee ne aye neex na.
Waaw, yow da ngay foog ni yaa ngi door a commencé.
Kon da nga naan aye neex, aye neex, aye neex.
Aye neex, waaw.
Soo ayewul xamal ni moos ni aye neex.
Billaay barke Cheikh. Waa ci loo ne sama waa ji, namm naa la.
Mais nam la paa mu ñu xubayaan.
You are miss you my boy.
Mais me too.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Maa ngi ziar Alaaji ma jama bu baax sama waa ji.
Oui, mon papa, oui.
Waaw, di ziar sama gentleman.
Oui.
Kooku gentleman laa koy wooyee.
Gentleman.
Waaw.
Man dama am ay papa yu garaaw quoi.
Seen nijaay very dangerous father.
Déggal loolu waay.
Kenn mësu koo gis.
Kenn mësu koo gis.
Waaw, góor Alaaji Mama maa ngi koy ziar bu baax.
Sa xarit tey moom dafa mel ni tey daf noo tey xam nga tey seet naa ni tey moom tey daf noo woon tey fullaam.
Waaw. Ah.
Tey fullaam loolu tey xam naa tey fullaam tey li ñuy jaay.
Laa ilaaha illallaah. Jar waaw, du ma leen ne déet de. Boo demee de mi ngi ci tali bi daw 95 kilomètres. Sama waa ji ak garaaw.
Mi ngi noonu rek.
Sidaat, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf papa.
Waaw, di ndokkeel président de la république. Ci weer wi nga xam ne nii Yàlla def na ko muy weeru naataange, weeru xéewal. Suñu doom yi dem ñëw indi ndam. Moom it mu jóg ubbil ñu lu kenn musul am ci Afrique. Joxaat ko suñu doom yi. Kon sant Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, àddina nag moo mel noonu, lu def waxulu ay di njàmbat.
Dëgg la.
Man nag dama yor benn jikko ba nga xam ne ni man bee boo ma xam Sidaat, bee boo xaw ma Sidaat, mais bu Sidaat defee lu baax rek daal dama ko ciy ñaanal.
Loolu mooy dëgg.
Te ñaanal ko ci mu yokk.
Ndeysaan.
Wàññiwul dara. Wax ci sa mbaaxu waay.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén.
Wallaay dëgg la.
Di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun amuñu dul suñu Sénégal gi, lu ñu fi waay defar rek dañuy dégg.
Jërëjëf, jërëjëf. Wallaay wallaay ndeysaan dëgg la.
Waaye nag li ma lay xamal Sidaat, dootu ñëw bii stade ci Sénégal ba ma dem mukk mukk.
Ah. Déedéet xanaa.
Sidaat, dañ maa tànc ba sama portable wadd.
Déedéet xanaa kon amatoo portable.
Sama laa ilaaha illallaah, sama gañ ak bàjjan, li ma lay wax nii du caaxaan.
Ndeysaan.
Waaye leen rek ma metti, lu ne def naa ko pour jot ci sama waa ji.
Kan?
Bu ma gis nga bu ma ne woon cib ci costume am boobu moom président, nga xam ni lépp dëgg la.
Ah. Xanaa kon instant mi tulli bal bi xam naa nga koy jël.
Waaye dama ne la ubbi bi mu ubbi stade bi lay ñëwee fii ubbi sama portable, man lu leer laa la wax.
Mais pas mu ñu ko bayaan yow xam naa ni du ma la retenir lu yàgg ndax xam naa ni gars yi ni ngi may teg choc instant bi nii am na ñu may bàyyi nii ci biir mais xam naa ni yow moom du nu mës a doyal ci yow yaag père mama yéen ñaara yem.
Ah, déedéet. Waaw, ñun dañu ñëw di siyaare rek tey jii, xam nga dañoo tikk woon ñëw di ñaanal nag ñi fi dugg ñëpp, di la gërëm di la sant.
Jërëjëf mon papa.
Waaw, ñooñu ñun dañ leen di ñaanal.
Ndeysaan.
Waaw, ñaan dañ leen di ñaanal, ndax nag nit bu tànnee ci sa njaboot di ko ñaanal, waruloo lu dul feddaleeg moom kóllëre.
Wallaay dëgg la te rafet na.
Di ko ñaanal bu baax a baax, di leen ñaanal lu fi waaye toqal rek yal na ko Yàlla fay.
Rafet na, rafet na. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, dañoo jóge ci voyage sonn, mënuñoo wax, waaye yal na ma Yàlla musal musal la cib jiit.
Amin amin papa.
Waaw kay.
Waa d'accord. Dégg ngeen ba mu coupé. Yal na Yàlla mosal siw jiit. Salaamaaleykum.
Ah, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu sama sëriñ.
Waaye Sidaat gi vocal bi war nga xam voix bi.
Ah.
Habib Ndaw.
Habib Ndaw.
Waaw, chauffeur ça.
Ndaw Ndikumaan aro faxa Ndaw Sandene.
Waaw. Borom Ndukumaan.
Balab Ndikumaan.
Mais si a ziare na la nag.
Maa ngi lay delloo ziar man tamit.
Waaw, maa doon teewlu sax, dama doon bañ a déglu, mais tey dama yaram dafa daw quoi, li gars yi dugg yëpp seede quoi.
Non mais grawul non gars yi.
Yow moom vraiment li ma la doon wax rek.
Gars yi bu leen def nii waaye def leen émission waaye bu leen teg ko nii.
Non. Waaw, mais nag fii nag ku fi def na ñu wax de.
Non bu leen teg ko nii waaye.
Waaw, ma ni am na émission yoo xam ne kenn du leen dugg, mais yow sa émission gars yi moom kenn moomu leen.
De parce que tu xam nga tax ma leen di wax loolu ah.
Xam naa fi ngay wax, yow sa xol daa la dafa jege.
Voilà tey ni may defee temps booy dama ci ànd ak émotion bu metti sax.
Non, man xam naa déglu, ñu ngi déglu, ñu ngi déglu, ñu kay ñu ngi déglu.
Voilà. Voilà.
Moo tax léegi nag comme que demee noonu.
Voilà joxe leen temps booy mu relax tuuti xam nga yéen a may dundal yéen tamit.
Waaw, tey moom baa ñu leb rek tey sant rek tey ñaan.
Leb dëkk bu camembert bi ma lay mënuma laa lebal mënuma ko dëkk bu camembert bi nga xamante ni fu mu toll nii poos yi dara newu ci.
Sidaat, waa Sam-Sam dan maa yóbbante ci yow de.
Nga naa ma lebal ma lebalaw ma de.
Waa da ngay déglu ma wax la.
Oui.
Waa Caaray Sam-Sam dan maa yóbbante woon ci yow.
Waa. Lu nu wax.
Ah, nee na ma daal saa yoo wooyee gërëmal nu Sidaat te nga xam ne waa Sam-Sam ñëpp a ngi lay déglu.
Waa Sam-Sam ne leen ñooy sama xarit ñoom laa bëgg.
Mais daa am Sam-Sam 1
Ak Sam-Sam 2.
ak Sam-Sam 3.
Ak Sam-Sam 4.
Non, 3 la yam, 3 la yam.
Dina yegg ba 100.
Ah, kon amin.
Amiin waay.
Bon, man maa ngi dëkk nag Samsam 2 nag, quartier Moussa, quartier Cheikh Tidiane Dabo.
D'accord.
Bon, beneen bi si des. La ma waxoon temps booy mercredi bee passé. Mooy suñu wàllu stade bi.
Waaw. Waaw.
Man ndaw maa ngi woon foofu démb.
Ok.
Démb Sénégal yëpp a bég. Xol yi sedd na.
Wallaay ndeysaan.
Démb tubaab yi fi ñëwoon sax ku fekkee. Ku ñu seetaan dañ noo mujjoon naw.
Dañ noo mujjee fan ñun. Non, dañ nu fan.
Barke Yàlla, ndax woon nañ réew tu Sénégal bu ndaw bi mënul war a mën a am lii.
Mais xoolal président FIFA.
Waaye moom laa la wax ni daa kontaan bay fëgg dënnam bi. Man maa ngi woon stade. Kenn nettaliwu ma.
Mais Sénégal, Sénégal. Mais Sénégal.
Waaw, man kay
Mais Sénégal, Sénégal.
ko lu mu la wax noonu, man damaa
Sénégal. Ma ne ko ñëw. Ma ne ko ñëw.
la ma yàgg ma ne waa ji xam naa ne bu doon lu ko gënal day danoon nekk sénégalais.
Man de mooy cinq ma dugg ci télé bi.
Ndeysaan, moo xool président Macky Sall wàcc ànd ak di jël. Ñu naan déeta waaye artistes yi jaar fa bégal ñu ba nu bég.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan, vraiment.
Sa doomu ndey si mooy borom ndel bi, Aba borom ndel bi.
Waaw, gis nga la mu def.
Fa la nekk daan sonn coono ji, maak moom a jàkkaarloo, mais man dama si àgg man a daal.
Waa def relaxam rek. Takk ndigam.
Non non, mais
Di jaagar jaagar, di def ay aller retour, di def ay baax baaxam.
Mais si daal stade bi macha Allah. Stade bi macha Allah.
Oui. Wallaay ndeysaan, macha Allah way.
Yàlla na Yàlla tenir rek, ñu may ñu rek ñu tenir ko si jàmm. Maanaam kenn bañ ko yàq.
Amin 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 amin.
Comme ni ko Macky Sall waxee rek, nee na ñun jeunesse sénégalais ñoo moom stade bi, nañ ko def suñu yëfu bopp.
Way. Dëgg la.
Ku koy caaxaanee wala ku koy jéem a yàq, ñu bul la xamee bul la xamul nan la boole sax ñu jàpp la fan la fekk.
Nu sàmmal ko sunu bopp way.
Waaw, loolu daal laa message boobu daal laa jàllale.
Merci, c'est gentil.
Waaw, kontaan naa trop.
Amal jàmm.
Ok.
Jaajëf waay. Alors, 88 628 14 14, il nous reste 10 minutes pour terminer en beauté. Alors, je vous attends aussi au 33 849 16 40. Vous écoutez Ton Boy et ça se passe tous les mercredis. Salam alaikum. Allô?
Asalaamaaleykum.
Oui.
Maa ko tijji, maa koy tëj.
Yaay tijji, yaay tëj.
Maaleykum salaam.
Ku la ko wax?
Alaaji Sidaat.
Oui.
Maanaam mbay lafar lafar.
Mbay lafar lafar yow.
Ah yow maa ngi commencé sama taabay église mu ko sax mooy loolu.
Yaa ko bere, yaa dem sa yoon. Yaa fi def départu gaynde, arrivé muus.
Man maay borom xarim ngay bi.
Ma ne. Yaa dem.
Man day gaay waaye waaw.
Non, wuy ma. Affaire saakar Yàlla bi nu mu demee?
Waaye woowaat na waaye woo ma ne man ngay kii ma la wax dara may tëkku de moom.
Sa non, wuy ma, saa yi dafa la dégg nii ci guddi gi. Dafa la dégg nii ci guddi gi.
Lee gaay ko wax, gaay ma dégg de, man fii ba Ndakaaru gaay mooy woo ma dégg na gaay dañ ko woo daal kalaame ak man mu woo ma ne ma dégg naa de.
Kon saa yi woo na la nii ci guddi gi ne la dégg naa.
Déggante neen sànq waaye moo ko def.
Waa léegi wuy ma, mbay lafar lafar yow léegi loo ko wax?
Ñaa ah lu ma koy wax ne ah moo ko def de, waaye léegi kilifa léegi mi ngi ñaari soxna de.
Ah, heureusement waxoo turam nag de.
Ah waxuma turam, ah wax naa kay seex naa yi suñu seex na
Yaa ngi dàbbali.
wax naa ko pare.
Waa léegi wuy ma, yéen ñaar ko ci jaaloon jaal bu rëy bi.
Ah non moom moo jàll.
Waa léegi wuy ma, jaal bi sax na wala saxagul?
Ah sax waaye ji bujji ba poosé nga may sax magam jëm xam nga moom yaa ngi dégg allo.
Poose. Oui.
Te nga xamul yére bu sa waay jënd ga yow yéen jëndu ko.
Nga ni?
Moom xaarim gi yére bu mu jënd, yére bu mu am ñun ñu fexe am bu ni mel.
Waa.
Ni mi ñawloo noonu la ni ñawloo.
Waa léegi wuy ma, saa yi te ñaari jànq la yor.
Ah léegi mi ngi ñaari jeeg day
Te daa poose bu ñu.
bañ a paas ah moom loolu moom xam naa loolu bi nga koy wekkee war naa am 18 ans te 18 ans moom yow soo xasee buddi moom boo peesuwul doo sax.
Waaw, moom xanaa moom du bijou.
Ah moo jaa xam nga saak moom xam nga aw saakar Yàlla yaa ma gën a xam nga saakar Yàlla moom aw saakar ba ñu kanam la yaa ma gën a xam.
Saakare Yàlla wala saakare yaatu?
Xam noonu daal saakar Yàlla nu ko waay baaxee baax na daal en tout cas daal mu sa waay.
Non, ban la ci saakare Yàlla wala saakare yaatu?
Waaw man daal saakar Yàlla man daal saakar dégg nga xam nga dafa.
Oui.
Ah xam nga ñun duñu xëy ajuma.
Ah.
Mu ñëpp ni ma saa gis nga gaayan isaan moom xaarim gaayan xool jaara yi am nañu ko montar yi sanc bi yëpp mu ne ma fi mu toll nii daal leen rek a des. Ma ne ko amoon ma saakar Yàlla man.
Oui.
Ndeke moom dem na marché Ocass moom ba lijjanti fan ko yetti moom fan ko yette ca gaaya.
Oui.
Mu ñëw ni ma bëgg ñu dem defar sax, man koy man mukk njëkk man ko yow njëkk maa def yow léegi yow bu dee demee na noonu yow.
Non. Non, yaa ngi déconné de.
Ma ne ko demal gaay yi defaral la, fekkee yow gaay yi defaral nan la jàmm rek di xew, jàmm ak salaam kese xew.
Yàlla na jàmm yàgg.
Gaay yi doog maa defaral.
Amal jàmm rek.
Sa waaye dem gaa yi yaa koy yettal saak yaay semaine lañ commencé am xolu ba ñu commencé buur kay sëñ bi. Ba ñuy métti ñuy wekk par benn ba ñu ndeysaan.
Ñaata bëñ ngeen wekki?
Barke saa caaxaan na wekk na juróom-ñaar. Ndax yatt gel xool sa waay léeg-léeg nga seet ko gaan moo toog gaan dara jël masali muur boobu kay dara gi ngi kay chaque semaine yaa ngi dégg. Léeg-léeg mu dem dindi benn, léeg-léeg mu dem ñu dégg gaay dindi ñaar.
Allo. Allo.
Allo, oui, allo.
Oui, allo.
Oui, Sidaat, naka mu?
Maa ngi fi rek, ça va.
Sidaat day maa yëngu ne réew mi yaa ko yor.
Non, yoruma fi dara, yéen a ko yor, macha Allah.
Waaye yow Sidaat, émission bi ñun serveur bi fii 30 minutes lañ ci def, te yeneen émission yi booy dugg di dugg bàyyi ci Bamba.
30 minutes ngeen bëgg a participer, mënul leen yegg si ba tey ah.
Billaay, te yeneen émission yi sa gars yi, yeneen gars yi booy dugg di dugg.
Non, gars yi bokkuñu ci.
Ah, yow kenn du yow, bàyyi ci Sëriñ Bamba, mais naka mu?
Mais nice, cool, yeah, nice, maa ngi nii rek, ça va.
Waa Cheikh Fall bàyyi góor.
Naka Cheikh, comment tu vas, ça va?
Waaw, maa ngi nii rek, cool, nice.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi nii rek, mais émission bi nice ah.
Ah, mais émission yéen a koy neexal ah, yéenay woote di joxe.
Mais tey dama am nag ñaari temps booy laa wax nga tànn ci boo neex.
Non, oui, ma danga may jox benn, après mercredi prochain nga joxaat ma beneen.
Waa yaay xool, benn bi sama papa la, benn bi sama benn gel bu ma trompé woon buy yàgg.
Léegi benn bi sa papa, benn sa gel bi la trompé woon, nu tànn ci benn.
Waaw, xam nga sama papa dafa xaw a ragal.
Mais non, sa papa dencal na ko pour bu paa bi, denc ko pour mercredi prochain, comme ça nga réfléchiraat avant nga nu koy jox.
Waaw.
Léegi jox nu xale bi la trompé.
Si daal man tromperie bi gën a rëy Sénégal yëngu ne maa ko dund ak Sëriñ Bamba.
Nga ni trompé.
Si daal ah bi gën a rëy Sénégal maa ko dund si daal. Daal temps yooyu maa ngi jóge fii Dakar, ñu chance ñu fekk maa ngi Dakar di jaay banditisme bu wër di football.
Waaw.
Ñu transféré ma yóbbu ma Diourbel, may jàngee Diourbel, maa ngi def premier xumu seconde ak benn gel bi naan coro, fekk naa ko temps mu ëmm, ma ne ko yow loo yow lépp loo dal rek ñëwagul. Ak Sëriñ Bamba. Xam nga man c'est la première fois ma gis ko ëmm yéene ko. Ma ne ko yow li ma ne ko yow lépp loo dalagul rek daa ñëwagul bii bi
Nga ni coro ëmb na, nga ni ko lan? Maanaam daal yéene nga ko ëmb bi.
yéene naa ko lépp koy.
Waaw, oui wa.
Waaw.
Waaw, yow loolu la coro def.
Waaye ci daal temps yooyu maa ngi ñëw école jóge Dakar dem Diourbel di jàngee foofu gaayeen di nekk jaay prek dëgg di xeex yëpp nekk ci interclasse yi booy bi faama moom moo ma noboon nag de.
Muy sama muy yaay. Moom coro moo la nëbboon de
Nekk damaa faama noonu rek am sama benn copain mu ko wax.
ah. Kon coro nëbbu la quoi, daf la faawoon noonu rek.
Waaw, parce que boobu yaa ngi soog a jógee town ñëw nii ba di xeex ak yooyu noonu, am fa benn mafia biir école bi.
Waaw. Waaw.
Ma wax sa benn copain ne ko Cheikh dama bëgg ñu gérer, copain wax ma ko, mu ne ko amul problème te joor dafa xaw a tamit.
Mu ne da ngeen bëgg ngeen génn quoi, yéen ñaar.
Waaw, copain wax ma ko, mu ne amul problème te joor daa xaw a
Yow kan moo la doxaanal? Yow ku la doxaanal? Sa copain moo la doxaanal wala yaa doxaanal sa bopp?
copain moo ko wax, mu ne ko noonu naa ko gis, ma gis ko ñu waxtaan, mooy loolu genre.
Boobu coro moo ko yóbbante ci yow.
Waaw.
Ni ma bañee xale bu jigéen bi doxaanaate.
Ni da wala mais boobu noonu xam nga rek maa ngi soog a jógee town nekk jantal ñoon yooyu genre yaa ngi gën a xam di football di xeex.
Xam naa nga jantal yooyu coofe roofe ah saafe doore.
Waaw, ok. Ma ne nag jël naa aas bi nag si daal.
Xale bi na la lan?
Waaye xale bi maamam ñuy gérer si daal ba jour fosco suñu jour fosco école
Ah, nge kon jot ngeen gérer ah.
tuuti am fosco suñu fête école bi,
Non non, loo tuddee tuuti?
maanaam ay un mois yooyu noonu rek, 2 mois.
Ay un mois yooyu daal ngeen dem ay resto.
Waaw. Non, ban resto doxaanu njaare nga am resto doxaanu Jurbel. Non, si daal nag gaar yi
Waaw, doxaan, waaw, léegi ni ñuy doxaanee Jurbel, doxaan Jurbel lan la?
dañuy fexe bay doxaan rek,
Waaw, léegi doxaan bi ni muy demee, même ci doxaan bi nan lay demee?
dañuy doxaanu Jurbel yaa ngi gën a xam, dañuy fexe bay doxaan rek am ko ay sama gel nga safara la, ñu fexe bay gérer man nekk sama jaay fa rek ma naan kii sama gel la kese. Après côté yooyu la woon doxaan jub.
Du ngeen dem resto?
Dox Diourbel foo jëm? Jumaa kii doo nga fa nekk, jumaa ji doo nga fa nekk. Xaa ngi ne jumaa ji nga si daat. Mais yow loolu neexul, li yëpp neexul si daat.
Lan moo neex?
Man ma suñu jour Fosco si daat, Fosco.
May ma ci li neex.
Fosco bi ci soirée bi si daat.
Lan bi?
Suñu Fosco jour Fosco bi, soirée Fosco bi.
Soirée bi.
Waaw. Man daal sama gars yi waa koñ bi dem quoi, may nañ jiit leen, maa ngi ñëw.
Ok. Ok.
Waa koñ bi dem.
Boobu xanaa nga programme woon ak gel bi.
Waaw, ma jël coro ñu ànd. Ba si bunt bi.
Ok. Yaag coro ah.
Waaw, ñu ne ma si buntu soirée ba taxaw, coro sol lu rafet, ma tey ma maa ngi takku si daat, maa ngi baraaye ba mënumaa nooyu ba.
Loo baraaye?
Waaye maa ngi duur sama super sang maam boo xam ne.
Su loo sol su super sang maam.
Baraaye ko ba ca kaw a kaw. Super sang laa sor. Baraaye ko def noir blanc yu metti yooyu noonu xewoon. Kon si daat sama xol xale bi yàqu na ko.
Yaag coro ñëwal.
Si daat maa ngi taxaw si buntu soirée bi. Tak fekk sama gars yi mooy ñi ma doon jaay prek foofu si école ba daan xeex ak ñoom, ñi ngi foofu quoi.
Waaw.
Léegi ma ne coow nañ taxaw fi tuuti. Moo woon gars yi ne waaw, moo woon gars yi ne mooy yeneen gars yi ma doon xeexal école.
Sa gaay yi quoi, sa gaay yi.
Moo woon gars yi ne
Ah, te wóor na ma sa noon yaa ngi foofu.
waaw, noonu laay wax ni moo léegi ma ne ko nañ taxaw.
Noon yi ngay waxal ke.
Léegi ma ne ko nañ taxaw, bu ko defee noonu gis ma quoi, xam ne indi ma dara.
Voilà, pour nga doser leen.
Fekkee nag ba nekkee coro kam nopp mooy beneen fanam ba ñëw na sa soirée ba. Te waa ji punkal la.
Nga ne non, xëccal téléphone bi nga ni ndekete coro.
Kim nopp moom, kim nopp.
Ki mu nopp.
Waaw, mi ngi ca soirée ba. Te waa ji punkal la. Indi nag beneen mafia.
Nga ne waa ji.
Punkal la moo mën nekkee indi beneen mafia nag. Ak Sëriñ Tuubaa. Waaye daal maa jékki-jékki coro naa ma Seex nañ dugg, nañ dugg. Ma ne ko noonu taxawal nekk moom gis na waa ji, man gisuma dara. Maa jékki-jékki waa ji ne ko coro yow luy def fii ànd nag booy fii gi nga àndal yi yooyu noonu bàyyi rëy te nga déglu ma.
Yegg
Mu ne ma loo def fii ànd ak booy fii gi nga def fii yooyu, xam nga man maa yàgg am fit, booy caawee laa woon genre. Mu ne ko yow su waaye munoo bàyyi gel bi ngay kii. Man daal si daal maa geesu xool coro, xam nga coro nu mu réagir.
nu mu def? Lu coro def?
Coro ne waa ji ne ko kii dama sonal man, fu ma taxaw mu taxaw fa ak baraayam bu dëgër. La ilaha illallah. Maa ngi mel ni i ba ci Sidina Muhammad. Man xamatuma lu may wax, maa xamatuma man affaire yi fan laay taxawee.
Nga lay nural i.
Yaay i minuscule nga am i.
Kon amoo tomb ah.
Man nu may def may xool.
Am nga tomb wala amoo tomb?
Waaye minuscule uma tomb uma dara man i sa daa ngande, est-ce que du ma woon point di ah trait di ñëw.
Wuy ma.
Waaw.
Émission bi jeex na. Nañ ko fi yemale.
Mais si daal waaw, may ma lii, may ma baat bi,
Billaahi jeex na. 2 heures matin. Wuy sama ndey, wuy ma.
may ma lii.
Daaneelal 2 heures, 2 heures jot na ngir Yàlla sax ma.
Waaw, sama gars yi dem woo Alou Cheikh foo nekk. Mooy leen bàyyi naa, bàyyi naa, ñëwatuma.
À demain, dégg nga.
Waaw kay, nekkat jaaw, nekkat jaaw.
À demain. Non. Gars yi, merci hein, vraiment. Je vous aime, je vous adore. Xam nga man yéen laa bëgg. Yéenay samay tamp ndapax pitax. Yéenay samay tawra wa sawra wa Sadio Baax. Moi, je vous adore, je vous aime. Merci à tous les auditeurs, merci à tous les internautes. Hein, les internautes, je vous remercie. Ah, je remercie Amady pour le digital. Merci à tous les auditeurs.